Alhamdulillahi xaqa hamdihi, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi min baadihi wa radiyallahu an abdihi xadimi rasulihi. Suma salaamun min Allahi aleykum wa ala jamihi ibadihi. Bokk yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkeel, leen balu àq, di baal àq ñëpp, waaye di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu leen jégal. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, ci barab bu tedd bi, waaye ci jataay bu tedd bi, di ñaan sa Borom mu nangu lépp. Di nuyu ñëpp, kenn ku nekk nuyoo ba yellu ci moom, di ko teg ci loxob Sëñ Basiiru mi ñu fekk ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Di doglu ngànt ci gi yeex gi nag, fan jóge daa xaw a sori, ndax maa ngi jóge jumaa yi Mbusoobe ca ginnaaw ndaam, daanaka foofu la ñu li xutba. Ñu ngi ko jéglu baax. Moo tax bi mu ne présentation, ma ne ko comme dañoo xaw a am ak tardement, nañ tàmbali waxtaan bi rek. Ñuy ziar ñëpp nag, ni ko sëñ Basiru waxee léegi rek, pour njëkkante waxtu wi, tom bi ñu war waxtaan, ni mu ko waxee léegi, mooy umpale gu lenn ci ndawi murit yi umpale njàngale murit gi, te ñu bari seetlu ko. Xëy na yenn ci comme sabab ak yenn ci yi muy jur ak yu ñu jàpp ni war na ko mën a saafara. Su ko defee plan ni plan waxtaan wi nag, dañuy njëkk a waxtaane maraaxilu xayaatil insaan, maanaam nit étape yi muy jaar ci dundam. Dañ ci tënk tuuti, loo nga ñëw ci étape bi nga xam ne moom moo nu gën a yitteel, gën ñoo tax ñuy waxtaan, te mooy ak waxambaane wala ak ndaw. Buñ jógee dañ waxtaane ak murit, wala xëy na lenn ci ak murit, am njàngaleem wala ay mabadi am ay principe am ci lu gàtt. Doog a ñëw ci loolu ñu tudde kumpa nag gu yaatu ci ndaw ñi, ak yi ko mën a jur ak yam mën a jur, ak yoo xam ne yaakaar nañ ni mën na ca andi saafara bu juree yooyee. Di ñaan Borom subhaanahu mu defal ñu tawfiq. Nit bu ko Yàlla sàkkee muy doomu aadama, day jaar ci ay étapes yu bari ci dundam, fi muy juddoo ba fi muy faatoo. Am na sax marxala boo xam ne dañ ni moo jiitu judd, li ñuy wax prénatal. Maanaam am na ay xam-xam yoo xam ne dañ koy bàyyi xel, am na xam-xam dañ koy bàyyi xel, te boo ne Alxuraan sax nag dañ fekk lu nuru loolu, ndax xalaxa ak mudd xa yooyu muy lim noonu, loolu daa mel ni lu mu jox yitte la, te lu jiitu la, lu jiitu la. Waaye bi ci jiitu mooy marxalu maa xabla wilaada. Kon marxala boo xam ni bari nañ ko jox yitte ci xam-xam yi wala ci borom xam wala ci jàngalekat yi, comme ni ko Alxuraan am na lu mu ciy junj moom, donte lislaam moom du togg foofa nit ki dara. Ñaareelu état bi xam nit ki dana ci jaar mooy bu juddoo nag di nàmp, te la jox ak tufula, muy enfance wala tuful bakar dañ ko am na ñu ko tudde pré-enfance wala enfance, petite enfance. Maanaam tolluwaay yooyu li xam solo mooy maanaam day jeexital ci dundu nit ki. Xam-xam yu bees yi dañoo am yu ñu indi yoo xam ni xëy na julli dañ koo sàggane woon, te bi ñu demee ba ci ginnaaw gis nañu Alxuraan joxoon na ko yitte. Donc Alxuraan joxoon na ko yitte, xëy na jamono jooju nit ñi dañ ci mutoon soxla rek, moo tax duñ ci woon yaatal. Kon doomu aadama mi ngi commencé ci fi mu juddoo, moom responsabilité, maanaam responsabilité boobu, waaye nag ñu war koo jox àtte, donte la jiitu ni ma ko waxee léegi, ab ëmb am na àtte, même ndax kañ lañ sañ a avortement, kañ lañ sañ, maanaam ab ëmb kañ lañ ko sañ yàq, kañ lañ ko sañ te yàq, loolu lislaam am na ci kàddu, mooy xabla wilaada. Waaye ba'dal wilaada te mooy at-tufula, mooy ñaareelu marxala bi, fi mu juddoo ba keroog muy am 2 at. Kooku marxala boobu Xale bi day sukkandiku ci ay waajuram ci wàllu dolli ko yaramam ak lépp, maanaam dañ ko koy gàddul. Yaay ji moo koy nàmpal, dundam ci dundub, maanaam weenu ndeyam la aj ci dundu ndeyam, ci yaram ndeyam lay jóge. Li tàmbalee foofa ci atufoola mubakkira ba ay 2 at, ba muy 6 at, dana ràññee ko ci commencé di jéem a xam barab ba mu ne, seeni wax yi nag la ñuy wax ak yu bari, muy xam lu mu junj, maanaam jéem a wuuteeg bay may foofu. Dana jéem, dana commencé, xel mi dana commencé ñëw, mu jéem a mën a jàng wax, di commencé jëflanteeg nit ñi, bu amee lu ko jaral jooy mu jooy, wala lu ko jaral ree mu jar ree. Bu jógee ci loolu, am na beneen marxala bu ñu atufal al mutawassita, te mooy fi mu amee 6 at ba 12 at. Diggante boobu nag ci lay mën nañu ci lay jànge, ndax moom 6 ci lay commencé nag mën a jàng, ñu mën koo lu njëkk lam daa jàng moom da ko daa xam noonu rek. Ba muy am 6 at moom mën nay xam, waaye li muy xam li ci ëpp moom, wala bu 5 at ci ñenn ñi, lu muy xam noonu la, waaye doon ñaare luñ koy sax du ko yomb. Waaye ba xasee juróom am 6 at rek moom fi ne mënees na koy sax di jàng loo xam ne keneen nag koy jàngal, li ñu ataalim académie. Ci lay commencé di former wala ci lañ commencé di ko former personnalité. Diggante boobu nag mën naa jox yitte, ndax ñaare dana bari yuy ne ci moom ci diggante boobu xam ne dootu ci dañ, dana bari yoo xam ne bu ko fi ñànkee tam dootu ko am. Ba muy am juróom-ñaari at, kii 12 at, 12 at, 18, moom la ñuy wax al murahiqa wala adolescence. Boobu itam beneen âge la boo xam ne moom itam am na yitte buñ ko war a jox. Daanaka xale bi bu tolloo ci foofu nag, ci lay commencé bëgg a am indépendance boppam, mën a bëgg a jéem a mënal boppam, di yéeg ni daal war na am ay sañ-sañ. Boo xoolee gone yi fu ñu tolloo foofu ne 12 at, 14, ba ñu am ñaar 18, da ngay gis ni dañuy tëttalu, ci lañu lu mag ñi naan tëttalu. Dañuy commencé maanaam di génn, duñ bu ñu tëjee buntu kër bu ñu génn wala ñu demee noonu, maanaam yéeg ni daal maanaam ñoom ñi war nañu nekk dara. Li commencé ci 18 at nag, am na ñu ne ba ci 30 at ba ci 40 at, loolu nag mooy ashabab, mooy ak waxambaane. Am nañu commencé 20 at ba 30, ñuy jàll ba 40, am ñu commencé 18, 21, maanaam ak waxambaane ci diggante ba lay normal 20 at daal moo ci ëpp ba keroog muy am 30. Diggante moom dëgg dëgg nañ ci dëgg ak waxambaane, mën na ko weesu nag ba am 35 jëm 40. Foofu nag nit ki fi mu ràññi ko mooy xam-xam yi am ci àdduna da koy mën a xam, jëf yi am ci àdduna da koy mën a jëf. Boobaa dana mën a taxawal njaboot, ndax dana mën a denc soxna, dana mën a am métier moo xam ni dana ca mën a liggéey di ca tedd, yu baree bari yoo xam daal mooy moo ko nar a topp ci dundam wala moo ko nar a wër, jamono boobu ci la koy am. Moo tax muy marxala bu am solo. Ginnaaw bu ci jógee yow mi am 60 at, daanaka màggat nay daal di ñëw nag. Kon ak ngone maanaam am na juróom-benn marxala yoo xam ni doomu daal mi da ciy jaar. Yooyu nag am na solo ci xam-xam yu bari, ndax maanaam bu dee ci ñi nga xam ne ay sociologue lañ, am na lu ci seenum njàngale di laaj. Bu dee ci ñi nga xam ni ay nit ñuy yare la, am na lu seen xam-xam di laaj. Mam bu dee ci ay loi sax da ci am loi yi, am na loi yoo xam ndax fi mu ne programme bu ñu programme jeunesse la, dañuy bàyyi xel kii déposé dossier at yi muy am, muy atu jeunesse. Mënees na ko tënk nag ci ñetti marxala yoo xam ni yu gën a gàtt mooy comme mën nañu ak ndaw, ak waxambaane, ak màggat. Loolu beneen tënk la boo xam ni mën nañu ko delloo ci Alxuraan, comme ni Alxuraan waxee ni: Allahu alladi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimul Qadir. Yàlla day bind ci lompoñ, ginnaaw mu defal kattan, ginnaaw mu dellawaat ko ci lompoñ. Am na ñu sax lompoñ bu njëkk gi mooy bi mu juddoo ko, waaye ñu bari dañuy lompoñ bu njëkk mooy ginnaaw bi mu juddoo nekk gone. Kon tax kon maanaam Nit ki ci maraaxil yooyu lay jaar. Doomu aadama niñ ko séddalee nii nag, ay maanaam dañuy jigeel, waaye du ni lu exact la, ndax day wuute ci nit ñi. Man day gis koo xam ni man ay atam day néew lool mu ñor lool, gis koo xam ne ay atam day bari te du gaaw a ñor, gis koo xam ne day gaaw a màggat, gis koo xam maanaam ça dépend ci réalité nit ñi, sociologie nit ñi, ni ñu leen Yàlla bindee, seeni melokaan ak société ba ñuy dund ak ni seeni yaram di mel, yooyu da ci am solo, da ci joué. Bu ñëwee ci marxala boobu nga xam nag moo ñu taxa di waxtaan, muy marxala shabab, muy ak ndaw. Baatub ashabu dañ koy jëfandikoo kon jublu ci marxala bi nga xam ne li ñuy wax al marxala al xawiya, mooy jamono bi ëpp ak cawarte ci dunduk doomu aadama, ci lay ëpp kattan, ci lay baree ab yëngu ci anam yépp, nga xam ne mooy ndigg bi mu nekkee gone ak bi mu nekkee mag. Amul benn taxarif boo xam nag ñëpp dëppoo nañ ca ni mooy marxala sabab, maanaam ki mooy sab ndaw waxambaane, comme ni ñu ko jëlee léegi, da ngeen ci borom xam yi ci ñu wuute taxarifaat day wuute ni ma ko waxee léegi, waaye mën nañu daal waxambaane mooy ki majeur, am ati nekk mukallaf te maanaam ñoragut lool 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 bañ ko tudda nit ku mat daal. Boo demee Nations Unies, ñoom diggante 15 ans ba 24 ans ñoom lañ def sabab, maanaam ñoom la sabab, ndax ñoom maanaam ci seeni programme dañ naan lii programme enfance la, lii programme jeunesse la, lii programme troisième âge la. Yooyu ñoom ci at yi lañ koy sukkandiku, ci at yi. Boo demee Nations Unies, ñoom dañ naa 15 ans ba 24 ans lañ def wax man ak jeunesse. Bu dee lu mel ni Banque mondiale, ñoom 15 ans ba 25 ans lañ def waxambaane. Maanaam bu ñu nee ñoom âge bi mooy âge waxambaane, seeni programme bu dee lu ñuy leble wala lu ñuy dimbale wala lu ñuy joxe da nga ci mën a am. Soo xasee eggoo ci at yooyu wala nga weesu ko nag, boo xoolee état bu ne, état Sénégal xam ne am na jamono defe naa amoon nañ fi 18 ans, 18 ans nga doon am, maanaam 21 ans nga doon am pour nekk mukallaf ma mën a voté, waaye dem nañ ba mujj ñu wàññi ko def ko 18 ans léegi. Maanaam ça dépend ci nation yu ne, ndax nit ñi dañuy gën a ñor. Waaye soo xoolee daal ci ëpp ci mu'jamul luxaat yi, muy dictionnaire yi xam ne ñooy jàngale aw làmmiñ lu muy firi baatub ashabab, bu ñoom dañuy ni mi ngi commencé fi nit ki majeure ba muy am 30 at yi ci ëpp loolu ñu koy jàngale. Muy marxala boo xam nag am na ay xasaais, ay jagle yoo xam ne ràññikoo na ko. Bokk na ca waxambaane wi day nekk ku sawar, am kattan ci wàllu yaram, ci wàllu xel, maanaam day nekk ubbi ko koo xam ni maanaam ak cawarte la nekk ci yaram, waaye ca nekk ci xelam tam. Bokk na ca yi ñu koy xàmmee, dana am xemeem téef ci am autonomie boppam, am indépendance boppam, maanaam li ko nee dëggal sa bopp, day nekk ku bëgg a dëggal boppam. Waxambaane day nekk ku dëggal boppam, maanaam day bëgg a émancipé wu ci par rapport ak ay waajuram ak société bi mu nekk, maanaam wane daal moom kenn la, doon na kenn la. Bokk na ca dana am kattan ci mën a sàkku xam-xam yépp, man di adapté wu itam ci changement yi am ci société bi mu nekk, lu ci ne dana ci mën a adapté wu ci jamono ji jooju wax na. Bokk na ca dana yittewoo itam liy xew ci pénc mi, ci question société bi wala muy xew ci politique. Boo xoolee ci album ci la ñuy gone yi toll foofu, boo xoolee ci réseaux sociaux fi ne ñooy gën a teew ci wàllu politique bi, ci wàllu débat yi, man dañ ciy fës lool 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 lool. Da leen di yitteel ndax dañuy maanaam seen avenir, seen ëllëg, seen maanaam dañuy defee ci loolu laaju da leen di ñor. Bokk na ca ak waxambaane danañu ci xiir ci ñuy am relation sociale, maanaam di wut ay xarit ak ay àndandoo, moo xam yu góor wala jigéen wala maanaam boog maanaam dañuy bëgg ay xarit ak àndandoo, ak dañuy am maanaam ay seen yëg-yëg lañuy doxee ñaare ci yu baree baree bari, maanaam ku ñu xaritool, maanaam ci da ak ngëm-ngëm ci la ñuy dox daal, ci ngëm-ngëm la ñuy dox, lu ñu gëm gëm nañ ko, lu ñu gëmut gëmuñ ko. Boo xoolee ci réseaux yi daa gis ñoo xam ne fi mu ne dañuy gëm ak maanaam benn leader wala benn kese, maanaam kenn nit ci dara, ba ci waa côté diine bi sax dañ ko gëm, lu tuuti ñu weddi ko, génnaat ci ba set bi ci, maanaam ñoom mën nañoo gëm léegi daal di weddi, bu ko xëyee ñu gis luy taxawee ñu weddiwaat, maanaam dañuy dox ci sentiment.
Yooyu yenn la ci nga xam ne des na ko ràññee ak waxambaane. Muy marxala bu am solo lool nag di wala bi ëpp solo ci maraaxil xayaatil insaan, ndax ci la nit ki di tabaxe personnalité am, ci lay définir objectif am, maanaam moom lan la war a doon bu ëllëgee, lan la bëgg, lan la bëgg a doon, lan la bëgg a am, yu mel noonu ci avenir am ci la koy tabaxe. Nekke noonu itam mën nañu ñooy kenn société bi, ñooy avenir am. Nu waxambaane yi mel, bu ñu amee kàttan, am xam-xam, jub, mel nañ war a mel, société bu yaakaaroo ko. Waaye moom maxaay ne naxa nasaxee wala ñu jubadi wala ñu sàggan, société bu nar a nasax nga ko. Moo tax jox leen yitte am solo lool ak may leen occasion yu ñu mën a fexee nag ba seen ndaw googu ñu investir ko ci loo xam ne da leen jural njariñ ëllëg, waaye da ko jural seen wajur, waaye da ko jural société bi nekk tam. Moo tax ci wooteb sëriñ bi, sëriñ bi joxoon leen yitte lool. Sëriñ Tuubaa ku joxoon ndaw ñi yitte la ci ab wooteem, ku leen jox wàccuwaay la. Boo demee ci wàllu am njàngaleem, li ñuy wax atrasul fikri wala adabi, dangay gis sédd na leen bu baax. Waaye boobu nag ci ndax bi jëmmi ndax wala islaax yëpp da ngay sédd na leen bu baax. Moom sëriñ bi daal bàyyi woon leen xel. Mën nañ ci junj rek ci tënk lu mel ni li mu taalif ci téere jagleel ko waxambaane yi. Am na ay taalif yu mu téere yoo xam ni ay taalif yu mu téere, ay téere yu mu taalif yoo xam ni da leen koo tudde, lu mel ni jasbatu sixaar, am la wax tasawudu sixaar, am la wax tasawudu shubaan, am la wax nahjul qadaa il xaaj, am la wax zaadu zawi taallumi wa raaxatul muallim, ak yeneen yoo xam ni maanaam sëriñ bi da ko tudde ndaw ñi, waxambaane, maanaam ci ñu toll ci âge boobu. Boo demee ci téere yooyu, lu mu ca war a wax rek wax na ko ak ñoom, maanaam yoon wu ñu war a jaar, ni ñu war a yittee, maanaam lu dëppook seeni réalité, maanaam fi ñu toll nga xam ne dañoo war a tabaxu ngir mën a tabax bu ëllëgee. Yooyu yëpp sëriñ bàyyi na ko, yaa ñu bàyyi xel ci sàkku xam-xam, ci jub, ci farlu, ci yu baree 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 bare. Bu dee ci wàllu jëmmi woote bi, da ngay gis ni moom itam sédd na ndaw ñi. Day door ñu ni moom sëriñ bi ci boppam bi muy taxawal yoonam wi, moom ndaw la ci âge boobu, daanaka ci ay 30 ans, maanaam ci la toll, ci âge boobu la toll daanaka, ah jeunesse, ci la taxawale, ci la wooteem boobu ci Mbàkke Kajoor, daanaka ba ni muy tukki génn ci àll. Waaye boo xoolee wuur bi ko njëkk a toog itam, majorité ba yi mu wuur bi ko njëkk a topp, majorité ba yépp ay ndaw lañ bi ñu koy topp, bi ñuy taxawal li ñuy taxawal, muy maam Thierno ak maam Cheikh Anta ak ñu bari ci ñi ma seexal ci mag ñi ngay dégg, ñu ci bari bi ñuy topp sëriñ bi ay 20 at, 25, daanaka fan sax amuñ ko, ci lañu def li ñu def. Kon ak ndaw nekk na lu am solo lool loo xam ni mat nay bàyyi xel. Diine bàyyi na ko xel, waaye sëriñ bi bàyyi na ko ci wooteem. Moo tax ñuy fekk ci murit gi, te bu ñëwee murit gi mooy li ñu jëloon yoonu Sëriñ Tuubaa wi, tarixab Sëriñ Tuubaa, yoonu maanaam nga xam ne dañuy yoonu sufiyanke la woo xam ni dafa dëppook sunna, wu tegu ci sunna. Man lañ ko noonu, maanaam tarixa bi dañuy tarixa suufi sunniya, ku ñu wax Ahmadou Bamba taxawal ko ci Afrique sowu jant ci 19e siècle bi, ci mujj gi, ci dëkk bu ñuy wax Sénégal, ci Afrique sowu jant. Muy yoon woo xam ne niñ ko xamee nag, bu ñu nee yoonu murit mooy njabootu Sëriñ Tuubaa googu, maanaam loolu njàngale loolu si maanaam mbooloo mi topp Sëriñ Tuubaa di mën a dund lim jàngale, di ko tuddoo, di askanoo ci moom, ñoo loolu mooy murit gi. Mu ràññi ko nag ci am njàngaleem moo xam ni ci yu baree bari la tënku. Bu dee Mabaadiul Muriid am na lu ma juróom benn yoo xam ne boroom xam-xam yi tënk nañ ko ci ni mooy principe bi murit gi, nga xam ne moom yooyu yu ràññee ko la daal, yoo xam ne moom mën nañ ni ku bëgg a matale murit gi moom faaw nga bàyyi xel yooyu. Bokk na ca ni mu tuddee al ilmu, muy xam-xam ak lu ci aju, sàkku xam-xam. Li mu wax ci xam-xam bari na lool. Li ci njëkk rek moom dalaa jàngale di ci anam goo xam ni gu jéggi dayo la ni mu ci nekk woon, waaye moom mu doon ci nekklu, waaye ñoom ca nekkaloo tam dana fi leen féete foo xam ne nga xam ne lii ñor na leen.
Kon jàng ak jàngale nekk na ci, waaye jàngalelu na, waaye taalif na ay téere, maanaam lu ñuy def ngir xam-xam dund rek sëñ bi def na ko, day do ci yitte. Ba ci topp al ibada, al ibada moom xamal la ko tudde woon, amal bu ne al ilmu mooy xam-xam, amal mooy jaamu Yàlla, la ko tudde woon, waaye mooy al ibada, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ni mu ci nekkee woon jéggi woon na dayoo ci commencé ko ca faratay muy julleeg woor añ màkk nas ko lu ci ne da ko doon taxawee ci taxawaay gu jéggi dayoo goo xam ne kenn mënu ci woon a àgg, waaye doon ci nekk lu itam, waaye taalif ay téere itam ngir dundal ko, te loolu mënu su rees foofu, maanaam jumtukaay yi ñuy def ngir jaam Yàlla sax sëriñ bi def na ko. Bokk na ca alkasb, muy liggéey, maanaam fàggu lu lew loo dunde, moom it bokk na ci mabadiul murid ya nga xam ne moom itam sëriñ bi jàng na ci lu baree bari, bind ci lu baree bari, yaree ci, xiire ci, soññe ci. Bokk na ci li ñuy wax alxidmatu, muy liggéeyal jullit yi wala liggéeyal société bi, bijji njariñ jëme ko ci ñeneen ñi, tàmbale ko ci say wayjur, say bokk, say sëriñ, say ak société ba nga nekk rek, amal leen njariñ, lu ñuy wax alxidma. Kooku ci principe murid gi la bokk. Bokk na ci am bàyyaatu, muy jébbalu, maanaam wut wasila, wut kilifa goo xam ne kilifa gi moom ngay dellu ci moom ci sa wàllu diine pour mën a nos yoon wi, mën ko teg ci yoon, maanaam mbooloom bu ñu saawee ku ne jëm fenn rek du am solo. Kon li al bàyyaata muy jaayante bokk na ci principe murid gi. La tey mooy al adabul mardi, muy am ay teggin yoo xam ni foo dem, même ña nga bokkulu jubluwaay sax daañ la naw, daañ la sopp, daañ la xem, wala boog duñ la ragal, duñ la moytu ngir sa teggin yooyee. Kon xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey loo tedde ak liggéeyal jullit yi, liggéeyal société bi ak jaayante am kilifa ak bari teggin yii mooy njàngalem murid gi, mooy njàngalem Cheikh radiyallahu ta'ala anhu. Ñu ma di ko tënk nag ci ñetti mbir, mooy nangoo liggéey lool. Murid day nangoo liggéey. Soo xoolee li ñu ràññi ko, boo demee Ndakaaru bu njëkk, mag ñi, maanaam nit ñi daa jógee Bawal di nawe di fa noori, ñi cëpp daal ay murid la ñoon. Ak bu njëkk mag ñi bi nawet yi baaxee, bekkoor bi demeegul noonu, daanaka dem ci taax yi di liggéey ni daawuñu ko def, ndax booba dañuy sol seeni sàq ba mu fees. Liñ daa dundee muy ay cereeke laax, booba mbuum mi maanaam laalo yi guy yaa ngi fi, bu dee cefaay li guy yaa ngi fi, daqaar yeeg buy bi lépp a ngi fi ni gaañ, caxat mi, gerte gi, maanaam soxlawuñ dara, moom seen dañuy reem seeni sàq toog, duñ dem fenn. Bi bekkoor bi commencé ñëw lañ commencé dem ci taax yi, waaye boo xoolee boobu fi ne murid yi ñi ko njëkk commencé la. Waaye boo demee ak njàmbaar gi ñuy wane ci liggéey ak yar ba ak teggi de tax na boo demee fi ne Dakar daanaka lépp ñoo ko moom, ba même émigré dem bitim réew fi ne ñi ko njëkk commencé lañ. Maanaam loolu culture la. Dégg na maam Cheikh Ibrahima Fall danaa wax bu Musaa tarbiyan ba yeewe ko naa ko ah doom, boo demee bil bindu, bul bindu doom, bul bindu, bopp du am ñaari borom. Moo tax fi ne murid daawuñ ay embauchement emploi déedéet, dañuy dem ci géej gi di yanu ca kees yi jën yàgg ca dàmba yi, maanaam yi liggéey yu lañ doon liggéey, maanaam liggéey yu nga xam ni kenn tënkul sa salaire, kenn tënkul sa am-am, loolu sa doole may ak sa fit ak sa jom rek ngay am. Maanaam loolu ci culture murid gi la, mooy ma am murid dafa war nangoo liggéey, am murid du tàyyel, al amalul jàdd, liggéey bu metti koo xamee nañ caractéristique murid gi. Bokk na ca di bëgg xam-xam, di ubbiku ci xam. Murid yi wax ju néew taxoon na ñu bari defe ni murid dañoo amul xam-xam, te nit ñu bari xam-xam lañ, waxuma la xam-xamub jàng waaye xam-xamub liggéey. Soo xoolee fi ne ci wàllu réparer ay machines yu yàqu yi, maanaam ñi ko fi njëkk def ay li ñuy wax horloger ba réparateur ay rajo, ay horloger ay montre, ba ci fi ñu téléphone yi fi ne boo xoolee murid yi fi ne da ngay gis xam ni jànguñu tubaab, jànguñu dara, ci daara ji lañ jóge, waaye dañuy dem ci taax yi, dañuy mujj xereñ cee xereñ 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 ba moom day jéggi dayo. Maanaam loolu ci caractéristique murid gi, murid day yoon boo xam ne dañ koo nos ci xam-xam, lu ñuy liggéey lu nekk dañ koy teg ci xam-xam. Bokk na ca jeex ci liggéeyal sëriñ bi, luñ am ak luñ xam, li feek delloowuñ ko ci liggéeyal sëriñ bi duñ am jàmm. Njàngale moomu nga xam nag mooy njàngale murid gi, Te mooy jàng ba am xam-xam, di jaamu Yàlla saa su ne, di liggéey, di tedd seenu ñaq, waaye li ñuy am ñu ci liggéeyal seeni wayjur, seeni kilifa, seeni sëriñ, seeni bokk ak seeni société. Waaye nangoo am kilifa guñ jox seen bopp, di wammatu ci ay ndigalam, waaye bari teggin lool ba am teggin nekk seen màndarga. Te yooyu ràññee ko woon ci fu ñu dem man faane ak cawarte ak njàmbaar ak nangoo liggéey, ba ci seen biir dëkk, seen biir réew, fa nekk ay doxandéem, fu ñu dem fu ne ñu xemeem leen ngir seen jàmbaar gi, seen nangoo liggéey googu. Loolu moo doon njàngalem murit gi. Mu mel ni nag bu ñuy xool ci ndaw ñi nag, yooyu daa commencé di soppiku bu baax a baax a baax a baax, ndax maanaam njàngale moomu ndono loolu ngir ñu wattu ko, dara bañ cee manqué, mi ngi commencé jafe. Te loolu bu soppikoo rek mën naa ni jafe-jafe, ndax loolu daa juróon murit gi nekk ab communauté boo xam ne communauté bu am doole la, bu jàppante la, an nekk benn, genn kàddu moo leen di yëkkati, genn kàddu moo leen di togloo. Suñ nee def leen ñu def, suñ nee ñu bàyyi ñu bàyyi. Te loolu am na solo lool. Ba léegi liñ ci yor dimbali nañu ci lu baree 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 bari. Ba fi mu ne nii murit gi genn kàddu gi ñu yor may nañu lu baree bari ci réew waaye ci bitim réew. Damay joxe benn misaal rek. Daaw jéeg bi fi feebar boobu ñuy wax Covid 19 duggee, seet gis nañ ni àdduna bi jumaa yépp lañ tëjoon, ba ci masjidul xaram, masjidul xaram, masjidul maanaam ba Màkka sax jumaa ji dañ koo tëj ni bu kenn jullee àjjuma. Àdduna bépp jenn jumaa lañ fi tëjoon mu jumaa yi Sëriñ Tuubaa. Maanaam fi ne loolu daa romb nit ñi fàtte ko, waaye lu yéeme yéeme la loo xam ne fi ne kenn xamul lu mu doon. Àdduna bépp ñu ne bu kenn julli jumaa, ñu tëj jumaa yépp ba ci jumaa yi ju mag ja fa nit ñi jublu. Sëriñ Muntaxaa ni jumaa ji kenn du ko tëj. État ñi mu wut a wax, ab gouvernement ñi ab kenn ñi mu tax. Loolu doole ju murid di am moo leen ko may, te la mooy bennoo bi nga xam ne genn kàddu moo leen di genn kàddu moo leen di rey. Loolu nag dañ ko war a wattu. Niñ ko wattoo nag mooy sàmm njàngale moomu ñu doon wax, te mooy njàngaleem sëriñ bi radiyallaahu ta'ala, nangoo am xam-xam, waaye xam-xam ba ñu xam la am njariñ téye ko, waaye di ko jëfe te mooñ cee jaamu Yàlla, waaye nangoo fàggu lu lew te mooy liggéey lu ñu mën a tedde man cee terle, waaye ñu am kilifa, ndax kilifa dafa baax lool. Yooyu benn bu ci ne mat na waxtaan, te buñ ci duggoon rek di wax gone yi liñ ciy manqué, da nga koy gis. Bu dee ci mu baaxee boobu ma wax ne fi ne am na gone yoo xam daal léegi wutatuñ sëriñ léegi mun maanaam dañuy maanaam te yu bare ko def. Bu dee teggi ni gis nga gone yi léegi maanaam daanaka ni ñuy doxee kenn xamu ko, yu baree bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy seetlu baax a baax ci waxambaane yi toll ci ay 15 at ba 25 ba ci diggante boobu ñu am 30 at ci biir kër ci biti, yu bari yu ñi ma wutoon ñu ngi koy def léegi. Loolu nag dafa am sabab, la ko sabab nag yu baree bari la, waaye dañ ci tudd yenn. Bokk na ca li tax ndaw yi mel ni ñu umpale njàngaleem yoon wi, te mooy mabaadi yooyu ñu mel ni ñu ko dundatul. Ubbiku gi àddina bi ubbiku, li ñuy wax mondialisation al awlama, ak jumtukaay yu jokkoo yu bees yii li ñuy wax ay réseaux sociaux, nga xam léegi dafa yaasu lool, gone yi di ko jëfandikoo ci nu mu leen neexe. Yooyu bokk yi bari na ci lu mu yàq lool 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 société, bari na lu mu yàq lool. Waaw, rajo yi ak télévision yi, rawatina téléphone yi ñëw léegi ak yii ay Facebook yeeg ay WhatsApp yeeg xeetu YouTube yeeg xeetu TikTok yi ñu jëfandikoo léegi, wallaahi yàq na société bi lu baree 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 bare. Donte nag sax jumtukaayu paaka ñaara bool la, paaka ñaara bool mën naa defar yàq, waaye li mu yàq bari na. Waxambaane murid yi te leen dal moo daw waxambaane jullit, waxambaane àdduna bépp. Li leen gën a sonal léegi mooy ay maalumaat, ay xalaat yu baree baree bare, ay afkaar, xam-xam yu bari yu dugg ci seen bopp, ci ay culture yu wuute yu bari yoo xam ni waxuma la wuute gi mu wuuteeg sa bos, waaye culture yooyu donc nga dëppali leen daa xaw a jafe. Boo demee lu mel Facebook, américains yi ñoo ko moom, ñoo ko seet. Boo demee lu TikTok, chinois yi ñoo ko moom. Boo demee maanaam Yañ cay def kenn xam lu ay mbir yoo xam ne daanaka ci xale yu tuuti yi, xale yu tuuti yi nga xam ne dañuy doog am 2 at, ñu tuuti yooyu fi ne dañuy manipuler téléphone yi fi ne. Kenn ku ne suñ sa kër fi ne am nga fa boobu wala mel doom ju am 2 at, xam nga ne muyu la jàmm ci sa téléphone. Pour ay jouer ay Mickey yoo xam ne daanaka dañuy mujj di roy Mickey ci seen taxaru ak yëngu yi ñuy yëngoog yi ñuy def ak tëb dal geeg manière yi, dañuy dem ba xam nga xale li muy gis lay imité. Dañuy mujj daanaka fi ne xale yi am 2 at takkook téléphone yi, dañuy mujj comme ak jur, ni jur gi réagir noonu la ñuy réagir, teg mënoo ci dara. Da leen di jaral jooy, jaral leen xaru ba daanaka seen yaay bu ñu sonnee dañuy mu jox leen téléphone ba am jàmm. Te ni mu mel ci gone yi noonu la mel ci mag ñi. Kër goo dem fi mu ne nit ñi toogatu jub at waxtaan, maanaam kenn tër maanaam yu baree baree bari fi ne même yii ñuy def nii waxtaan yi boo gisee fi ne li ci nit ñi sonn sonn, waaye na mbooloo yi war a baree du bari, ndax am na ñoo xam ne fi ne dañuy préférer dem toog di ko suivre seen téléphone, waaye fa ngay génn dugg ca leneen doo ko tey. Da ngay seetaan ab conférence ba mu yàgg, connexion bu de wala ñu woote, ngay jëlaat wàcce sa Facebook wala sa YouTube, gis fa benn thème, benn titre bu sensible ci wàllu politique, nga far ubbi di ko xool, far génn nga. Yow yaa nga doon seetaan conférence wala waxtaan diine wala waarate, génn nga ca bu yàgg yàgg yàgg, yaa ngay seetaan lu yow fu ñamaa jaar fu Sonko jaar, doo ko yëg sax, doo ko yëg. Maanaam thème sensible dafa bari, buñ la koy posé proposé doo ko yëg fi mu ne. Kon li ñuy wax al awla muy mondialisation ak wasailu tawasul ijtimaa yi muy réseaux sociaux yi bokk na ci li nga xam ne jeexital na lool ci ndaw seenu dund, ci ni ñuy xalaate, ni ñuy xame, ni ñuy dunde, ni ñuy nekki, ba ni ñu war na yittewoo dëgg-dëgg njàngaleem diine, rawatina njàngaleem murit gi, lu ci baree baree bari des na. Niñ daa yare ci ak taaliba, donte am nañu ci góorgóorlu tam, waaye bari na lu ci manqué lool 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 ci ndaw ñi. Soo xoolee daanaka ni ñuy watoo, ni ñuy soloo, ni ñuy doxee, nga xam ni modèle yi ñuy roy ay modèle la yoo xam ni am na menn mbokkum daara, mbokkum daara neen daa mosa am nag, dañ ko mës a yónni am kilifa gu ma ànd ak sëñ soñ bu Yàlla na Yàlla yokk leeram. Nee na mu ŋàbbal kilifa googee bagage ba mu yoroon mu jëmul ci sëñ bi. Nee na bi mu demee ba mu yàgg, maanaam kooka gees ko ne ko: "Ah, yow da ngaa war a sa tubéy jii de, xam naa boobu tubéy pantalon jëm sol." Kooka bëggul tubéy ji egg ci sëñ bi, egg ci sëñ soñ bu nga xam daa nee na maanaam sama tubéy jooju moom te egg ci sëñ bu métti, nga xam da koy métti lu yàgg yàgg yàgg. Tey jii kilifa diine gu noonu tey sëñ bi taxaw bu noonu tey sol pantalon du fa dem. Bu ñu kër si waa kër rek sol taa pantalon dugg ci kër ga tey jii, maanaam yëgatuñ ko fi ne, maanaam yëgatuñ, maanaam yooyu fi ne dañ koo miin. Te fi ne leneen loo miin tam noonu la nag. Man maa ngi fàttali ko ma nee ci daara ji, mos na maa sol menn mbub moo xam ni dañ ci bind ay arafi nasaraan yi. Menn mag woo ma, ma ñëw, mu ni ma tudd, ma wax ko. Xamal mag ñi dañoo amoon yitte far, dañ lay laaj kuy sa baay ak kuy sa nangam nangam nangam. Ma wax ko ko, mu ne ma sa maam ju baax ja noon na bañ suñ tubaab doy na jaam Yàlla. Mag ñu bari bañ tubaab doy na jaam Yàlla. Sa maam ju baax suñ tubaab dana wax na bañ tubaab doy na jaam Yàlla. Mag ñi mbubb yii ñu tiset yi ñuy def ay arafi tubaab, arafi nasaraan, dañ koy tere. Même sëriñ bi moom am na kenn ci waa këram, man def naa sëñ Cheikh Jaxate la, dama wax kii sëñ am satu xawma ka ca des, maanaam sëñ am satu mag jënum toon ak sëñ Cheikh, sëñ baax ña. Am na ci ku mës a ñëw sëñ bi jaar fa di ko ziar. Booba seen waa kër ñooñu, sëñ Saliou ak sëñ Blaat, ñoom ak sëñ booba dañoo nekk njaarim ci daara ji. Nee na mu yor mbiskit, sëñ bi ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko lii de biskit la ca gone ya, moom noonu lañ leen daa waxee booba, moom ay jarbaatam lañ, moom ca gone yi laa ko jëme. Sëñ bi ne ko dee leen yóbbul mburu, mbiskit mi damay ragal arafi nasaraan yi ci ne ñu di ko lekkaale. Xool loolu, maanaam mbiskit mi arafi nasaraan yi ci ne daa moom daa man moom taxan man daw yii mbiskit du ko jënd moom, ndax loolu man lu mel noonu. Ana ko mën a bañ yooyu léegi? Léegi daanaka moom tubaab bee yar, maanaam ki kenn ku yar daal, ndax moom bu njëkk sax bu la ab tubaab dee yar, ab France nga xam ne jikkoy France nga yor, wala ab américain nga xam ne, waaye léegi maam yu jaxasoo yoo xam ne kenn xamut, kenn xamut lu mu doon, kenn xamut. Moo tax lu ne mën naa xew ci àdduna bi. Kon bokk na ci jeexital ci ndaw ñi ba ni ñu war a na concentré wu ci njàngale murit gi léegi mu jafee jàngale lool nag, donte ñi ngi góorgóorlu ci daara yi bu baax a baax a baax, di def lu ne, ñi ngi ciy góorgóorlu baax a baax a baax a baax. Bokk na ca soppiku gi am ci Wàllu nit ñi dunde ci wàllu social ak ci wàllu économie. Bu njëkk maa ngi koy junj léegi, yu bari jëfewutoon, dëkk jëfewutoon. Dëkk yi ay àll, ñëpp ci àll bi lañ dëkkoon, majorité bi àll bi yaatu na. Su sa kër xatee da ngay puus saw sàkket rek, bu sa doom waree sampum néeg da ngay puus sàkket bi ñu sampal ko mu néeg, ku war a takk yam nañu puus ñu sampal ko mu néeg. Boo demee ba fi nga dëkk ci biir dëkk bi, sa tookër, maanaam nga dëkk sa tookër ba mu fees amatoo fa dëkk, da ngay jéem dem sa beneen tool ba ne ca àll bi dëkk fa, muy wee amut fu mu yem. Léegi dañ naa la 20 sur 25 nga fi moom ci dëkk bi, li dëkk bi rëy rëy 20 sur 25, li dëkk bi rëy rëy am na ñoo xam ne ñun ñëpp ko ne 20 sur 25 nga fi moom daanaka. Léegi sax am na yoo xam ne mëtatu ko, léegi 20 sur 20 nga fi moom. Léegi nga war cee dëkk, yaa ak say soxna, yaa ak say doom, say sët, muy ba kañ? Loolu daa soppi comportement nit ñi te ñu war na dunde. Léegi néegum ñax moo tane ci kër gi, ndax néegum ñax bi doo mën a teg ca kaw beneen néeg. Fi mu ne obligatoirement nit ñi ni ñuy dëkk fi ne moo leen poussé ci ñuy terrasse di étage teg ca kaw mu jëm kaw, ndax fan nga jëm, maanaam boo génnee foo jëm doo xam. Day am loo xam ne wàllu maanaam changement bi am ci wàllu économie, ci wàllu social, dundin wi dafa changé nit ñi ni ñuy dunde, surtout ndaw ñi. Yi ñuy lekk, yi ñuy dunde yépp dafa soppi ko léegi. Say tool nga daan dem bay ñëw di lekk, léegi sa loo maanaam sa poche ngay làmb dem jëndi la ngay lekk ñëw di ko lekk. Yooyu tax na yu baree bari ci yu daa yuñ ko daa doxale, nga xam ni lekk gi ba ñoree kum neex ñëw lekk, kër gi kum neex ñëw dëkk, loolu gis nga ne amatul léegi. Kon changement yi am ci ndaw ñi ba am na ci dox li mënuñ koon dox, li ko jur bokk na ca yooyu. Léegi seeni priorité nekkatul ay yar, teggin wala ay jikko yu rafet, waaye boo xoolee ndaw ñi seen priorité mooy fi mu ne am alal, nooy def ba man mokkal sa métier, nooy def ba am métier, nooy def ba am loo liggéey. Maanaam wàllu matériel, réussite ci wàllu matériel fi ne moo leen gën a ñor, mooy seen gën a yitte ci leneen. Lum jur mooy da nga daa gis mag mu am 30 wala 20 at, 20 nangam laxas dem jàngi alxuraan kese, mokkal alxuraan. Am na ñoo xam ne mag ñu bari bi ñu mokkal alxuraan, am na ñoo xam ne dañoo yabal seeni soxna seeni kër way jur dem jàngi alxuraan. Dañuy wax diw de daa laxas dem alxuraan, jàngi alxuraan, ñii di ko yéem kontaan loolu, famille ba yëpp yëpp bëgg kontaan. Léegi mag mu noon sa soxna demal seen kër ma dem jàngi mokkal alxuraan, dañu xanaa daa dof, dañu daa dof. Tarbiya bu njëkk dañ daan ne ci daara yi tarbiya ba am 20 at yu teg, 30 at doo ko wàcc. Léegi gone yi 12 at, 13 at, 14, boo leen yeewut daanaka ñëw seen bopp, wala seeni yaay sax ñoo leen di jël si, wala sax seeni nijaay bu ñoo fi ñëw, ma doo demal jàngi métier, ah sa yaay yow la yaakaar. Kon maanaam société soppiku gu am ci wàllu vie sociale, maanaam nit ñi ni ñu doon dundee dundeetuñ ñoom dunde neen. Wàllu économie bi ni mu doon doxee, fi nit ñi daa jële bokk te fi ñuy jëlee léegi nee bokk ni ñu jëlee léegi, dafa jeexital nag ci wàllu ndaw ñi ba ni ñu war a dunde seenu taalibe, ci wàllu mën a jàng seen alxuraan ba mu àgg ak seen fiq, seen xam-xam ba mu àgg, tarbiya bi seenu tarbiya àgg, loolu kenn mënatu ko léegi, kenn mënatu ko. Gone gi diirub am na ñoo xam sax fi ne dañuy forcer toobal maanaam gone 4 at dañuy bëgg a dugal alxuraan, bëgg ba muy 6 at mokkal téere bi, nga xam ne kooku moom mi ngi toll ci war a dal, ñu bëgg mokkal léegi. Diggante bu man am na gone yoo xam dañuy mokkal alxuraan waaye duñ matagu na jàng fiq, ndax yow mën ngaa jàng fiq ba jeexal téere yi te li ci téere yow santuñ la ko, santuñ la ko. Maanaam jàng alxuraan ba mokkal ko di ko tari, jàng fiq ba maîtriser ko, mokkal téere yi ñu ko bind, te yow julli waragu la, li ñu santaane ci téere yi yow waragu la, doo ko pratiquer. Changement yooyu nag tax na kon ndaw ñi ak soppi ko am ci seen niveau ci wàllu ni ñu war a dunde murit gi ak njàngale mi. Bokk na ca jafe-jafe bu ñuy am ci dëppale ni ñu war a dunde ci jamono ji, li jamono ji laaj léegi ak li murit gi jàngale. Ndax loolu ñuy wax murit gi jàngale ko moom mooy yi ma doon junj léegi, mooy da ngay jàng yàgg ca daara ji, man li fekk bàyyi wuñ la doo dem, da nga fay nekk jàng alxuraan ba mokkal ko, ñu ne beqil bind kaamil, ñu la bindaatal bindaatal ba muy nangami kaamil, bindal kaamil jox ki nga ne fa di bind kaamil di joxe rek, ñu doog laa yóbbu fenn nga dem commencé jàng fiq, jàng xam-xam yi, maanaam jàng, ñu doog laa yóbbu ci nga jàng fal tuur ci lasaraar, maanaam Daanaka bala ñu noppi ci yow nga am 30 at. Léegi loolu nga xam nag murit gi da koo laaj wala taalibe gi wala diine ji laaj ko, dafa wuuteeg nag léegi réalité yi am. Te mooy boo doonee gone, boo amee 12 at, say waajur feral la, nga war wutal sa bopp yére yoo sol, saabu booy sangoo ci ñenn ñi, commencé di jox sa bopp ndékki. Dañuy daal jekk-jekk daal yóbbu ca atelier mécanicien wala garage bi rek. Man gone léegi fi ne ay 10 at, 12 at lu ci topp rek yóbbu leen jàngi métier, maanaam pour dégager seen responsabilité. Nga xam ne boobu responsable boobu leen di teel a engagé nag bokk na ci ndaw ñii ñoo xam ne fi ne dëgg-dëgg la ñu war a xam, mënuñu ko xam. Fi ne bari na ci gone yi dawal ay sareet yi, nit ñaa ngi koy jàmbat, wala ñu ne ci lang coto wala ne ci garage yi taxawaalu. Boo xoolee seen réalité sociologique wala seen réalité ci wàllu social, ci wàllu économie, moo leen poussé ca loolu. Waaye ña ca seeni bàyyi am wërsëg bu ko mate wu yaatu, man leen a fayal ca école yu baaxee ñuy jàng wala ca daara yu baaxee ñuy jàng, man leen a defal lépp, ñaar doo gis ci ñooñu. Foo ci gis fi ne ay cas sociaux la ñuy doon yoo xam ne amuñ ca pexe. Loolu nag la ca war ci société bi, ñëpp ñoo ci war a taxaw. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni sabab na gone yi njàngale moomu taxatuñ ñu jox ko yitte ñi ko war a jox, te mooy njàngale murit gi, mooy wuute gam ci diggante mag ñeeg ndaw ñi. Gone yi fi ne mel nañu am nañ li ñuy wax faja lakin bu dox seen diggante ci âge yi, liñ naa choc générationnel. Fi ne boo xoolee mag ñi seen diggante gone yi, fi ne mag ñi boo xoolee fi ne fréquenté mag, gone yi fréquenté mag jafe na leen lool lool lool. Fi mu ne bu njëkk ni gone daa toog ak mag di jël ci moom yu baree baree bari, ay expérience yu baree baree bari. Léegi gone yi defatuñ ko daanaka. Gone yu bari fi ne seeni morom la ñuy waxal wala sax seen téléphone wala ñeneen. Maanaam boo xoolee seen ami Facebook yi, seeni morom rek la ñuy waxal. Ñu néew ñoo ci mën a recevoir ci mag ñi la ñuy def. Loola nag tax na maanaam ñoom gis nañ ni dañuy dem ba ñoom yëg ni li mag ñiy dund ak li ñuy dund ñoom ak si dafa wute, dafa bokkut, dafa bokkut. Waaw, ñoom daa mel ni ñoom seen problème yi ñu war a dund, li ñu war a résoudre tey, boo royee ci li la mag ñiy digal boo doo ci génn. Liñ lay digal ci lu baax ak yëf li def di la moytuloo yenn yi, ñoom dañuy def ni daal maanaam am na ñoo xam ne am na gone yoo xam ne defe nañ ni moom ay waxuma la ay ribaak ay xaraam yi, waaye ñoom defe nañ ni maanaam sàcc sax ayu daal, maanaam pour ñoom defe nañ ni maanaam boo jubee doo tekki daal. Am na jafe nañu am yenn yar, yenn teggin yi, yenn waggar, yenn moytu yi, defe nañ soo ko amee da ngay tardé. Waaw, dañuy dem ba seen wuyu dañ la sabaay boo ko toppee da ngay tardé rek. Maanaam sabaay da ngay gis moom mu bëgg yóbbu la ci sëriñ nga dem tarbiya ji, wala nga dem, wala nga def faral dem, wala ngay dem ca bise, wala yëf yoo xam ne day bëgg yow nga di ca dem, maanaam wala ngay dem say baay yu mag, man am nu mu bëggee nga dundee ko noo xam ne moom day gis ni yow mi àdduna ngi sa kanam, sa kilifa yii soo làqee seen ngërëm mën na la jural kat barke ca kanam, barke bu yaatu ba xam ne du jeex, day topp sa njaboot. Waaye bu dee say pexe dong nga ne ak sa kattan ak sam xel ba amoo barke mag ñii ak seeni ñaan, lu la gàllankoor day yomb. Te fi ne loolu xale yi pour nga wan leen ko day jafe lool lool lool. Man ni nga wan leen barke, barke dafa jafe wane, te lu fi am solo rek barke ko andi. Sëriñ bi radiyallaahu taala anhu, gis ngeen bi fi sëñ moom sax, xam nga sëñ moom dafay àndaale lépp. Bi mu fi ñëw, maanaam ni ñuy waxee noonu la fi ñëwee. Bi muy ñëw mi nga ànd ak lépp, waaye teewul deerul fi sëñ Mor Anta Sali ne sëñ bi ni ko sëñ kii defe naa ci Irwaan ne rek du yëngal lu dal, du dalal lu yëngatu, nanguut a def lenn, nanguut a jéem a xam dara. Ba nee na li muy bëgg bëgg yonte bi, li muy xemeem xemeem gàmmu, nanguutoon a gàmmu lu dul bi sëñ Mor Anta Sali demee. Fekk na boobu moom ci biir moom doon na gàmmu ci saayir ba bisam yëpp, dundam yëpp, noom yëpp gàmmu la. Waaye nag pour woote gàmmu ay nit nangu ko def waajuram di dund. Bi fee ñum neen maanaam nangut ami fi boppam. Même métier muy jàngale da koo joxoon waajuram di ko jàngaleel ci daaraam. Am na ku mus a ñëw ci doomi buur yi, bëgg koo jël pour yóbbu ko jox ko daara di ko fay, waaye da ko gàntal. Maanaam di jàngaleel waajuram diir lu fa juróom ba ni waajuram làqu gisatu ko la doog a jóg commencé taxawal li mu wax fi boppam. Loola am njàngale la ci ndaw déggal ay waajur ay kilifam, topp leen te bañ a yàkkam. Waaye ndaw ñi léegi dañuy yàkkamte. Léegi moom 10 at, 12 at, demal wuti loo indi ci kër gi. Dana xaw a am bunt bu mu fatt ci kër gi, Waaye mi ngi ñàkk loo xam ni moo gënan ci moom, te loola mooy jàng xam-xam, rawatina xam-xam diine, waaye tarbiya, waaye liggéeyal mag ci aw ñaqam ak dooleem, ba mag ma gërëm la, ñaanal la. Bari na ci jeune génération yi lu ñu réussir loo xam ni mag ñi nekkoon rek la. Bu njëkk mag daal daa yónni nga doxal ko yónneen ba dem ñëw, mu am ko nëbb nga fi changé. Bu la nee ah doom Yàlla nga gudd fan, da ngay yëg sa yaram bi, sa karaw gi, nga xam ne kii ci xolam la koy waxee. Da nga yëg ni lii fi ne bari na ci nit ñoo xam ne barke bu ma leen topp. Waaye gone yi moom léegi Yàlla nga gudd fan ak Yàlla na nga dee la ñemale moom, barke ci boppam sàkkootuñ ko. Loolu nag benn la jafe-jafe yi nga xam ne mooy itam tax nag njàngale moomu xaw a tumurànke ci gone yi. Waaye bokk na ca li loolu jur, même discours diine bi sax, discours bi ci boppam fi mu ne ñaare ñoom dañuy wax maanaam am na nooy waxee ak ñoom, wax ji du leen dugg loolu daal. Maanaam fi mu ne soo xoolee jàngalekati diine yi fi mu ne ñi gën a topp ci tëdd yooyu mooy ñi nga xam ne dañ ci dugali comédie wala humour wala yu mel noonu, di waxee neneen noo xam ne bokkut ak, waaye wax yu positif yu dëgg yu wér yéen boo leen ko waxee leen waar di leen wax ay àllaaxiraa ki dee, duñ la déglu. Loolu sax yëmul ci ndaw ñi, daa dem ba ci société bi yëpp, maanaam société bi fi mu ne te moo ne dee ak bis penc ci lañ daa waaree Alxuraan. Daanaka deux tiers yi ci bis penc la wax, yowmal xiyaam ci la Yàlla di wax. Maanaam nit bu demee ba fàttali ko dee mënatu koo waar, lu koy waar te fi ne fàttali mënatu waar, maanaam nii duñ ko waxtaane. Fi ne suñu waxtaan yi li muy bari tem yii ci koor yeeg gàmmu yeeg màggal yi, néew la ngay dégg ñu ni màggalu Sëñ ko temu ren ba mooy yowmal xiyaam, bis penc ak yafa tiit ak yi fii ci doo ko dégg mukk. Yeneen la ñuy wax, waaye temu conférence ba wala temu waxtaan ba ca bis sàngam bis penc, te moo ne loolu dong la ñu war di waxtaane nag, bis yëpp loolu dong lañ ci war di waxtaane. Waaye fi ne yooyu maanaam ñoom dañuy foog ne discours la boo xam ni nit ñi dañ koy wax dëppoo ak réalité nit ñi loolu. Koo xam ne mi ngi dund bëgg a gudd fan, bëgg di noos, nga naa ko boo dekkee gis malaaka ma, maanaam yooyu maanaam dañu dooy réalité, maanaam dañ ko jàpp ay réalité, dañuy mi ne dafa am déphasage entre discours diine bi ak discours bi nga xam ne ñoom loolu mun leen dugg, mun leen dugg. Maanaam seen jamono lim laaj ak njàngalem moom mu nga xam ne mooy njàngalem diine mi, day mel ni dafa am ak woroo wala ak ñàkk dëppoo gu ci nekk, nga xam ne ñoom njàngale moom léegi dañ koy daw. Ñu ci bëri fi ne soo leen naa yaay siwaan laa tashxilu anil huda wa bil leen wax li sëriñ bi wax ci ay téeram, te moom loolu mu jàng fi ne boo xam ne sëriñ bi wax téere bi doon junj léegi, yaa ayyuha sibyaanu laa tashxilu anil huda, yéen ndaw ñi bu leen soxlaw lul ak njub, ak njub rek moo am njariñ tey, moo jëm ëllëg ci lépp nag, lul ak njub ak koo man di doon soo jubadee séentul sa bis. Mel dañ koo laaj ku bëgg a jub nuy def, mu ne wa bil ulumi istaxilu, ku bëgg a jub jàngal soog sax xam-xam. Mel nañ ko bëgg a laaj ku bëgg a xam-xam nu muy def, mu ni fastaxilu bil hifzi wa tilaawa. Am na ci xam-xam loo xam ne des koy mokkal, am na loo xam ne des ko mokkal, da nga koy yër saa su ne. Ñu ne ko waa léegi bu ñu amee xam-xam ba noppi nag ndax loolu doy nañu toog, mu déedéet. Wa laazimu man la yazaalu abida wajtanibu majaalis saxaawa. Bu ngeen jàngee ba am xam ba la ngeen njëkk a def mooy béréb boo xam ne duñ fa tudd Yàlla wala ay caaxaan ak neen, moytu leen bu leen fa dem ndax leen gàllankoor. Ñu ne ko ndax loolu doy na am xam-xam jàng di ko jëfee, moytu bërëb yi tuuma yi, ndax doy na? Mu ne déedéet. Wala zimu man lay salo abida li rabbi, teel leen koo xam ni jaamukatu Yàlla la, ne ci njub ngeen ànd ak moom. Waaye nag bu mu yem ci loolu, waaye ilaa hudaahu xaayida day womati jëm ci njub. Man fi discours bi doon na sëkk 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 ndénkaan ci barab yépp ñu di ko fa jàllale, ñëpp di ko jëfandikoo. Waaye fi ne waxtaan yooyu li muy bari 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 ci réseaux sociaux yi, doo gis gone yi di ko def statut wala ñu di ko dagg di ko def ay mel yoon yeneen i mbir yu ay comédie yoo xam ne kenn xamul bopp amul genn la ñuy dagg léegi di ko def statut, di ko dugal seen ti téléphone yi, di ko jëf yooyu, maanaam di ko wétali ko. Te fi mu ne Am na lu gën a wér loolu, lu ko am solo. Loolu tam problème la. Maanaam discours murid gi, li nga xam ne mooy njàngale si bi ni ñu ko war a jàngalee ak ñoom seen réalité, seen quotidien, seen tey, li ñuy yëg ak li ñu xam ak ni ñu gisee ñoom day xaw a wute. Moo tax ngay composé ñoom day jafe. Am na yoo xam ne boo leen ko sax dañuy def da nga leen bëgg imposé. Kon am na ci ñoo xam ne ci ndaw ñi seen jafe-jafe mi ngi ci ñaare ñàkk am na ku leen di jàppale ci xëy na yii nga leen di wax naa sëriñ bi loolu la digle wala moom la diine ji digle, nuñ ko comprendre dëgg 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 dëgg, ndax ñoom dañu jàpp ni lii moom am na ñoo xam ne defe nañ ni seeni waajur li tee ñu bari alal wala ñu tee ñu bàyyi fi ay tabax mooy nañ doon dundee lañ doon dund. Fi ne kenn ku ne da nga tuumaal ka la jiitu, waaye ka topp si ginnaaw daan la tuumaal. Moo tax nga gis ñi naa yëpp maanaam yaafus jàmbaar lay jur, waaye jàmbaar yaafus lay jur. Maanaam fi nekk ndaw ñi ku ci xool da nga xool sa waajur, xool moom lu tee mu tabax ay étage, lu tee mu am alal, da ngay defee ni moom ak yaafusam la, wala kër sëñ bam daa dem, wala alal jam daa dimbalee bokk yi, wala nga naa mbokk yi daa ñëw di fanaan ci kër gi mu leen di jox alalam. Yooyu ngay lu da ngay jiñ lu ne defe ne moo tax sa waay tabaxalu la tabax yaa rëy. Yow nag da ngay daal di jóg jàpp ni yow daal fi ne normalement moom sa àdduna war daal di si yow mar ngaa, parce que loolu ay pexe dong la war ngaa mën a, waaye da ngay dem ci loolu di ci dem ba jeex ci, ba xëy xëy weex tàll ak bi jaaw commencé jëmu mag, doo yëg sax màggat nga te doo taxawal dara, te ngërëm yi sa waajur am doo ko am, na ko ay bokkam fonke woon duñ la fonke noonu, say bokk duñ la fonke noonu, yu baree bari yu mu amoon yoo xam ne da ngay gis ni yii sa baay gañe woon na ko. Ndax foo dem ñu ne yow kuy sa baay nga ni may diw, ay waay ji, ay waay sa baay ak a baaxan, oh sa baay ak a baaxan, sa baay de moom wax ci lu baax baree baree bari ci lu baax. Nga demaat feneen ñu wax lu nga wër, ah sa baay jàmbaar la ko ku ak a baax. Nga xool yow tabaxoo lu fi sa baay tabaxut, amoo lu sa baay amut, sa njël lii dàqul sa njëlul baay la, sa kër gi gënta nosu sa kër baay ga, te sa baay famille bépp a ngi koy sant ak gërëm te xamoo lu mu am. Da ngay yëg ni yow tardé nga, da ngay bëgg a wëlbatiku sa doom nag yow nga delloowaat ko ca, maanaam fi la, maanaam delloo ko fële, maanaam da ngay maanaam bëgg a delloowaat sa, maanaam moo tax fi ne yar toujours dama ko wax dongo yi ci daara ji leen fi ne lii ñuy def ci yéen di leen fitnaal, di leen dóor ak a pinee ak tumuraankel, même bu ngeen jógee ci daara ji ba ñibba doon mag du ngeen xam njariñ li. Bala ngaa xam njariñul ki la yaroon wala nga ko tekk fenn, nga am doom ju toll ci ñu war koo yar. Soo amee doom ñu toll ci war koo yar, tey jii nit ñi li ñu tumaranke ci daara yi ak li ñu daj, man suñuy doom duñ ko daj, duñ ko gis. Te wala kenn ku ci amoon nga yéene fañ la jaar la sa doom jaar fa, ndax xam nga ni am nga loo ca jëlee loo xam ne loolu dong la ko may. Ku tumaranke ku ne ci daara sonn fa, am na loo xam ne xam nga ne loolu dong la koy may. Waaye léeg-léeg ma xasaf day xam lu ne dañ na ko, waaye day xam ne ay doom du leen mën jaar foofu ndax soppi ko yam booba loolu doo ci te daanaka doo ci mën dara. Kon adduna bu ubbiku bi, mondialisation bi doon benn dëkk, ñëpp di yëgandoo di gisandoo lépp, réseaux sociaux yi mu jumtukaay jokko yu bari yi ak société bi nu mu soppi ko ci ni ñuy dunde léegi, bokk nañ doon dunde léegi. Bu njëkk alal amutoon sens, nit ñi mën nañu sans ñu am alal mën nañoo tedd. Léegi nag boo mën alal doo dund, doo dund ko sens, ndax façon dundiin wi du loo xam ni ay ak waaye man adduna moo toll noonu. Léegi tabax mënta ñàkk, ay oto mënta ñàkk, parce que mën a mënta def leen, maanaam yooyu dafa mënta ñàkk. Économie bi obligatoirement la fi nit ñi dañoo war am xaalis, fi mu ne dañoo am xaalis, parce que boo ko dundee doo bokk société bi yu bari. Maanaam te da ngay gis ay réalités yoo xam ne toujours dama ciy waxtaan ak yenn bokk, maanaam dañ naa sëñ diw, maanaam dañ naa kilifa yi boo demee boo yor dara dañuy tëju, doo leen gaaw a gis, booram alal awi ñu daal ko ubbil mu dem. Man leen loolu moo baax ci yow mi ki musulu kay, kuy musale jiitu la fi moo gën. Yow bu sëñ bi ubbee recevoir la te yorul lu mu la jox du am njëriñ, da lay gàntu ko dem. Bu fekkee nag kuy joxe dala faa jiitu joxe, bu ñu la ubbilee ñu jox la kay, yow loolu moo gën ci yow. Maanaam loolu la demee, maanaam du ni nit ñi ñoo maanaam soppi ko jëm ci fu ñu wërta jëm, waaye société bi moo soppi ko noonu.
Fi ne boo dee xool su dama bu nit wàññikoo ci kër, Yàlla tere, ña gën a sori en général ñoo ko yëg. Fi ne nit daa faatu fi ci Sénégal, yow bi ne ci kër gi doo ko yëg, ku ne Europe wala Amérique di téléphone di la ko wax naa ah diw nekk daa noppaloo. Moo tax yu mat def attention la, yu mat def attention la. Da ngay ne ci biir kër, maam diw faatu ci biir kër gi, ka koy doggale balaa wax ak yow dana jël téléphone bi gaaw, dooma wala sëtam ka ne ci Amérique wala ka xam ne moom day daal ni dem leen ca weef ba wala dem leen ca diw jëlee nangam, kooku lañ koy njëkk yëgal moom. Yow bi ci kër doo ko yëgul. Maanaam loolu si su ma waxee noonu, boo xoolee itam mën naa metti ci côté, waaye mën naa bañ a metti, ndax ginnaaw boo ko yëgee itam doo ci mën dara. Yow bu dee bu fi nit bàyyi ko, bu ñëwee sa kër di la ko tàggee, ka la koy tàggale bu wutul moo lay jox paas bu wala bu ñëwaale. Léegi ka nga xam ne moom bu ko tàggee mu daal def la ca war lépp, joxe sarax la, kooku itam teel koy wàññiwul dara. Donc ay réalité yoo xam ne ñu ngi koy dund, neexul, metti na, waaye nag maanaam man àdduna moo toll noonu. Xëy na gone yi niñ koy dundee nga xam ne ñoom day wow koŋ moom duñ ci masalante, ndax mag ñi sax daa duñ dund yooyu, waaye dañ ci daa masalante, waaye gone bi dañoo masalante léegi. Ab xaalis daal lañ bëgg, moom la ñuy wut, fu ñu ko mën a amee dem, fu ñu ko mënta am seen yoon niw ci. Ak ñaan ak fi ne néew na gone yi léegi nag, maanaam sëriñ yi, maanaam gone yi tàllal di ñaan wala fekk kuy ñaan ñu taxaw fa di ñaan, déet, man du ñaan, man soxlawuñ loolu, ñoom soxlawuñ ko. Ñoom daal luy jurub xaalis lañ soxla, am xaalis faj seeni soxla, faj ci réglé yi ñuy réglé, yooyu lañ soxla. Waaye ay barkeek ay ñaan ak yii moom am na ñoo xam ne man dañ ko gëm sax. At mi ma umra, def naa 92 la woon, benn waay bu ñu àndoon ci ñi ñu doon gunge, moom ñuy dem mu toog ci kaaba gi di wéeru umra wut. Ma di ko tooñ ne ko waaw yow maanaam nooy ñëw fi, waaye lim ci teg kenn mënu ko dégg. Man ni fii kay moom ñaan naa fi ñaan, waaye kii wala day sikki sàkk ci kaaba gi, man dafay ñaan moom, maanaam fi ne foofu milieu bu doy waar la fi ne moom, maanaam day sikki sàkk ci wàll, ndax fii day am ko ñoo xam ne jumaa ji duñ fi dem, dem nañ ca barabu sëñ bi ñaan ñaan, amuñu xaalis pour ñoom foofu du barabu ñaan, parce que ñaan nañ fa amuñu li ñu bëgg, maanaam ñoom li lañ bëggal amuñ ko. Am na sama benn nag wax ne dafa mos di ziyaare, gis benn mag ndeysaan ma nga toog, màggal gi jub si, mun naa ko am Mbàkke, sa bis bi ñëw na de, sa gan ñaa ngi de, amaguma lu ma leen terale de. Ah sëñ Mbàkke, sa bis bi ñëw na de, sa gan ñaa ngi de. Maanaam nga xam ne maanaam neen day wax ba mujj ndeke kàddoom jóg ne yëgu ko. Maanaam màggal di ñëw nga koy waaj, amuloo ko waaj, nga dem ba ci sëñ bi janoog moom, maanaam di ko di sa bopp. Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni umpale gi ndaw ji umpale njàngaleem murit gi def na ko ci ñoom. Li jur umpale gi nag bokk na adduna bi ubbiku, sop gam ci wàllu dundin wi, ak xëy na diggante mag ñeeg ndaw ñi seen jaxasoo gu néew moo jur yooyu. La loola jur nag bokk na ca jikko yi soppi ko, di wax dëgg, am kóllëre, di dimbalante, yooyu yëpp daanaka xaw naa wàññi ko baax a baax a baax a baax. Bokk na ca yem jur maanaam violence bi. Boo xoolee fi ne biir dëkk bii rek, gone yi maanaam gone yi nga dégg ñu ne ci gaar mbala sareet, maanaam boo demee seenub xeexoo xeexoo guddeeg bëccëg, fi ne boo demee ci gaaraas yi, gaaru ceer, maanaam fi sareet tax gone yi dañuy xeex guddeeg bëccëg. Criminalité boo xam ni ña ngay jamante paaka, ña ngay reyante, dégg ñu naa ab xaritam la rey ci biir Tuubaa gii. Doo fi toog weer woo xam ne lii la journal yi ku rey ab xaritam wala ab àndoom ci lu ñàkk fayda. Yu baaxul yi jëfandikoo muy dorog yeeg yi ñuy tux ak yi ñuy naan xeet mel noonu ak yu baree bari yoo xam ne ñu ko jëfandikoo, bokk na ci li nga xam ni ñàkk a xam njàngale murit gi ak wala ñàkk ci tënku jural na ko gone yi ci ay melokaan yu mel yoo xam ni yii ay jikko la waaye yii ay jëf la yoo xam ni gënul ci société bi, gënul ci ñoom, ci seen diine tam nangu ko. Bokk na ca li muy jur mooy am na ñoo xam ne seenu askanoo ci murit gi day woyof lool. Am na ñoo xam ne ci ndaw ñi léegi murit laa rek, waaye nag am ma jëmmi tënku ci murit gi dëgg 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 daal kii. Am na gone yu bari ñoo xam ne fii du ñu am sëriñ daanaka, am ñoo xam ne jébbalu fe wala ngeen jébbalu fe wala ngeen maanaam dañ bokk daal. Léeg-léeg ñu dem ci daayira yi, léeg-léeg ñu dem ci kii, léeg-léeg ñu maanaam bari na fi ne soo ne man fi ne Ndakaaru am na gone yu màggal si yu baree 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 bare, waaye fi ne amuñu sëriñ, amuñu, bokkuñ ci menn mbool, man dañuy raaxaloo noonu di wéy rek.
Maanaam ni ñuy bokk ci murid daal mooy murid laa, wala am na ñoo xam ni sax daañ ci bokk, waaye nañ ci bokke mooy benn ana affaire la ñuy jël rek di ko def. Naa jàng xasida, waaye mën na maa jébbalu, mën na maa joxe addiya, mën na maa bañ a jàng, maanaam kenn ko day seet benn benn bu gën a wax coono mu jël ko ci di maanaam tënku ca yi ci des mu teg ko suuf, nga xam ne ak askoom daanaka wax day lompoñ. Bokk na ca yi nga xam ne itam da koy jur, dañuy ñàkk seen identité culturelle. Boo xoolee dëkk bi fi mu ne, looy xàmmee ni ñii ay murid dëgg lañ, daanaka bëreetul léegi. Daanaka xàmmee maanaam murid yi ci xëy na seenu toogin wala seenu waxin. Ñaari boo mësaa dem ci mbooloo, mag yi murid yi da nga leen mën a xàmmee. Li ci ëpp bu ay mag toogee, même bu doon maanaam ay bopp neen la ñuy def, dañuy bank seen tànk, ñaari duñ jógee seen, maanaam am na façon comportement bu ñuy yore ak nu ñuy waxee ak nu ñuy dundee noo xam ne même bu dul ci col gi ñuy sol sax da nga xam ne ci am murid la. Waaye léegi boo doon dëkk dugg ci dëkk bi fi ne, gone yi boo xoolee dañuy baram seen bopp yi maanaam, wala ñu wat genn bàyyi weer, ñu ngi ko takk ay jaaru seen nopp yi, ñii ngi sol ay kap, ay maanaam mandarga yoo xam ne ci wàllu culture boo xamee lii moom du culture murid gi. Dafa fees dell dell ci dëkk bi, dafa ne kenn mënu leen ci sopp fi mu ne, ci seen façon colka ba ci seeni waxin fi ne, seeni waxin yi wax fi ne, seen waxin bopp la ñu yor yoo xam ne daanaka boo ko seetee dëppoo teg li nga xam ne moom lañ fi miinoon, moom lañ fi xamoon. Bokk na ca li nga xam ne umpale googu jur na ko, gone yu bari fi ne boo xoolee waxambaane yi ci ay jat man ñu bi ñu toll suñu âge ni ñu yittewoo woon, xëy na léegi sax ak soppi ko mi nga amaat, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla fayal. Xam nga Sëriñ Tuubaa moom bu jógee ci dara da ci dul jóg ko neen, maanaam lu mu jóg lu nekk rek baatinam da cay ànd ak jagleem da cay ànd. Ñi ngi xewalaat am njàng, ñi ngi xewalaat am njàng, ñi ngi xewalaat gone yi di leen yóbbuwaat ci daara. Gis nga daara yi muy taxawal, daara Alxuraan yu mag yi muy taxawal, ba noppi boole ci am njàng moo xam ne njàngum xam-xam moo xam ne ci làmmiñu arab lay tegu, ñu jàng xam xam war jàng yëpp mi ngi commencé dundaat. Waaye daanaka am na jamono mi ngi doon dellu ginnaaw ndax ndaw ñi joxuñ ko yitte. Bu ñu dem njàngum arab amul solo, daanaka njàngum xam yi maanaam yi day tardeel nit rek. Yooyu nag jur dégg diine ji nañ ko war a déggee, nañ ko war a xamee des, ndax njàngum arab ci la ñuy jàngale diine ji. Ñi ngi xam yeneen langue te fi ne jëfeetul léegi. Boo demee ci réseaux sociaux yi fi ne mi ngi ci biir, am na ay cours, ay njàngale, façon njàngale xam ne même mën ngaa boo yore sa téléphone mën ngaa feral ijji sa bopp. Am na koo xam ne mi ngi bind araf yi di ci teg loxo di la ko sax ak araf bu mën doon, xam-xam bu mën doon rek, boo duggee ci internet bi fi ne mën nga ko jàng sa bopp laa daanaka léegi mën nga indi sa bopp. Waaye yooyu daanaka du leen ñor. Yi leen ñor mooy ay waykat ba wax na fee, waykat ba dem na fee, maanaam borom théâtre kat ba, maanaam ñooñu lañ def ay roy waay. Yooyu yëpp nag ay feebar la yoo xam ne mi ngi société bi, nekk ci biir ndawi murid yi, te it fës ci dëkk bii nag, sës dëkk bi, te muy loo xam ne war na cee def ay jéego, ni ma ko waxee léegi, ci nii ko sëriñ bi defee, te mooy di tabax ay daara publique yu rëy yoo xam ne dañ ciy jàngale Alxuraan ak xam-xam, waaye di ci yare. Kon umpale googu yim jur bokk na ci jikko yu rafet, valeur morale yu dellu ginnaaw, jikko yu rafet yu dellu ginnaaw, ndaw yi ñoratu leen loolu. Ni ñuy askanoo ci murit gi woyof lool, ab murit laa rek wala bokk noonu rek, di lu xew nga ànd ci dem. Waaye identité culturelle bi ñu xamee woon murit gi itam, ndaw ñu baree bari ñàkk ko, donte am nañu ciy liggéey lu baree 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 bari. Bu ñëwee ci nag ci li ñuy proposé, ay proposition yoo xam ne mën nañ koo jàpp ne xëy na mën na ci saafara dara, mooy lii ñuy wax jumtukaay jokko yu bees yi muy réseaux sociaux yi, dañ koo war a approprier, ni ko tubaab wax, maanaam dañ koo war a jël def ko muy suñu yëf, di ci liggéey. Ñu bari ñu ngi ci liggéey fii nag, ñi ci liggéey, waaye dafa war a gën a jëm kanam. Ay rajo, ay télévision, ay site yu bari yoo xam ne yu murit lay doon, waaye yoo xam ne njàngale murit lañ cey nekk, nga xam ne dañu am seeni moyens bopp. Ndax am na ci yu bari yuy xew ci, waaye nag boo xoolee Bu fekkee luy sukkandiku ci publicité la wala ci yeneen itam, day dem ba daanaka ab rax lay doon lu ñuy rax. Waaye war nañoo am ay jumtukaay yooyu yoo xam ni dañ ko war di jëfandikoo. Jumtukaay yi yu bees yii dañ ko war di jëfandikoo ngir di influencer xale yi, xiir leen ci njàngaleem sëriñ bi, ñu xam ni moo am njariñ ci anam yépp nag, ci anam yépp, bañ koo yemale ci di wax nii rek, waaye di waney nataal. War nañu fexe woon ba am ay troupe théâtrale yoo xam ni dañuy jouer dongo daara bi bu réussir. Ndax boo xoolee ñeneen ñi, mboolem troupe théâtrale yi, maanaam ñun bi ñuy doon gone, mboolem théâtre yi ñu daa seetaan mu wax ci dongo daara, dongo ba day yalwaan, tilim, sonn, ñu di ko dóor, mujj mu réer wala mu accidenté dee, fa lay mujj. Maanaam dongo daara bu échec rek. Man théâtre yi moom ma seetaan yëpp ba may gone yëpp, dongo moom mujj fu baax. Nga xam ni dafa ragal loo way jur yi, xale yu baree ba ragal daara. Léegi nag war nañoo am ay théâtre yoo xam ni day wane dongo daara bi jóge ci daara ji, mujj am daraja bu kawee ka am teraanga, dund dund terle. Te daa bari, daa bari ñi jaar ci daara ji réussir, maanaam tekki dafa bari lool lool lool. Waaye fi ne boo dee xool gone yi fi ne ci théâtre bi, duñ ko ci gis, duñ ko gis ci film yi. Tey dañ ko war a jouer, dañ ko war a jouer, maanaam ba maanaam parce que léegi nataal dafa am, maanaam nataal dafa fort lool léegi ci yar. Kon jëfandikoo yooyu yàq, muy wasaa'ilul i'laam al hadisa, bu jumtukaay yi communication yu bees, muy réseaux sociaux yi, boole ko ci yar bi, dafa doon loo xam ne fi ne mënut a ñàkk. Dañ ci war a taxaw, dañ ci war a taxaw moom, dañ ci war a taxaw. Waxuma ci niveau privé yi, waaye même ci niveau yoon wi sax fi ne na ngeen war naa fekk ñu am rajo Murid wala rajo Touba bu mag boo xam ni maanaam groupe communication Touba boo xam ne bu mag lay doon, boo xam ne rajo ak télévision, journal ak chaîne YouTube ak page Facebook ak TikTok, lépp da cay ne, fees dell ak njàngaleem sëriñ bi. Nga xam ne tey jii ni ñuy def alxuraan ji, tey soo soxlaa aaya xuraan, soo bindee aaya bi ci sa téléphone, mu indi la tafsir Ibn Kasir, indi la tafsir Razi, indi la tafsir nangam, indi la tafsir nangam, maanaam indi la baat alxuraan boo bind, ñu bindal la la ca des lépp, aaya ban saar la nekk ak yëpp. Aaya boo bindoo tey, laaj ne baat bi ñaata yoon ñu ci alxuraan, fi saase ñu indi la baat bi ñaata yoon ñu ci alxuraan yi, baram yenn lañu. Fi ne loo eggaguñ ci xasida sëriñ bi nga mën cee gëstu, war nañu egg ci fi ne téere sëriñ bii, soo bindee benn xàbb ci Masaalikul Jinaan, ñu àggaleel la ko, wax la ca ban safxa la ne, indi la téere bi. Waaye fi ne loolu donte am na bokk sax yuy dugal ci biir, waaye nga xam léeg-léeg nga bind benn dara, am ku ci bindoon, ñu wan la lam bind mu nuru lool. Waaye fi ne liggéey bu baree baree bari la nga xam ne waxuma jël xasida yi dugal ko ci internet bi, ñu mën ko fi télécharger di ko jàng, waaye fexe ba bayit woo dugal ñu indi la xasida gam ne ak la des ci xasida ga, yooyu ak mujj. Kon li maanaam li ñu des bari na lool lool lool. Ak yeneen yi yeneen, war ngaa mën a bind benn baat rek, nga bind seen blaat Cheikh Abdoul Ahad, ñu indi la waxtaanam yi mu defoon yépp, ñu ubbi la ko, nga xam ne dañ la bii waxtu sàngam wax discours ba defoon ci bis sàngam sàngam mii nii yépp nga xam ko. Man li ñu dese bari na lool ci côté boobu daal, ci jëfandikoo jumtukaay yu xaral yu bees yi, li ñu ci dese bari na lool lool, te dañ ci war a àgg nag. Bokk na ca dëgëral li ñuy wax waxtaan, mooy dialogue diggante génération yi. Mag ñi nañuy waxtaan ak ndaw ñi, di leen jéem a comprendre. Gone yi lii ñu nekkee nii, faaw ngay waxtaan ak ñoom. Boo dee waxtaan ak ñoom rek, ndax am na nooy gisee ni naa leen jànni mbaa naa leen jubbanti ci force rek du sotti. Faw ñuy naxante ak ñoom, jéem a dialogue, di waxtaan ak ñoom, ndax ñoom itam am na daa am lu ñu xam ak lu ñuy gis ak lu ñu bëgg ak lu ñuy bañ. Nga leen di laaj di xam ñoom liñ bëgg ak liñ bañ, li ñu xam ak ni ñuy dunde ak ñoom lañ leen defe ne mooy adduna, lan lañ defe ne ñoom buñ ko defee réussir. Yooyu yépp buñ ci dee jokkoo ñu leen di xamal. Man naa am naa bàyyi boo xam ne dafa yoroo ko Sëñ Fall, nee na Sëñ Fall du leen daa wax naa du ma leen joxub xaalis, waaye dinaa leen wax lu gënub xaalis. Neen da daa nettali moom ay jaar-jaaram, ay yu mu dund moom ci boppam, ba nee na sa bët yi day taa, te neen la kat weesu na ko ba lépp lépp góor. Waaye dal mag ñi dañ laa nettali fi ne di la nettali seeni jaar-jaar, dañ laa nettali li ñu daj ba yow da ngay mujj yow mën a xeeb sab coono, dootu ko yëg. Léegi nag yooyu kenn dootu ko nettali. Dem nañ ba sax fi ne ñu bari nanguñ ku leen nettali coono bu seen baay doon dund démb. Defe nañ da nga leen a xeeb wala da nga leen a yeb. Ñun ñii suñu waajur bi maanaam ñëpp jaar ci tumaranke.
Am na ñuy fa ne kooko ne sa baay at sàngam mbuum la daa dundee wala nangam la mu mer, te fekk maanaam loolu aw tagg la, aw tagg la. Waxtaane jafe-jafe yi mag ñi doon dund bu njëkk, maanaam loolu lu baax la, lu baax la, ndax day tax ndaw ñi xam ne kat yëf yi njëkkut a yomb. Waaye su fekkee ñun bu ñuy nettali lu yomb, lu nëtax li, maanaam ni ko sëñ Sambay di wax, maanaam dañuy nettali ndox ndox ji bàyyi war-war ja, gone yi duñ yëg ni métti woon na, dañuy defe ñoom métti du ci ñoom dong la commencé. Te loolu nag gënul. Kon dialogue al xiwaar bayna al ajyaal, diggante génération yi bokkut, ñuy toog di waxtaan di sottante xalaat, loolu lu war a am la. Gone yi dañoo war di jege mag ñi, di wax ak ñoom, di leen fréquenté, danañ ca xamee lu baree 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 bare. Waaye mag ñi itam nañuy woo gone yi di wax ak ñoom, di leen déglu, di leen bàyyi xel, ndax ñoom it am na lu ñu xam, lu ñuy dund, lu ñuy yëg, loo xam ne bu ñu la ko waxee da nga xam ni moo firi lii ñu nekkee, waa da nga ca am ay xalaat. Waaye bokk na ca ñu yeesal discours diine bi ba mu dëppoog waxambaane yi, di ko concentré ci jikko, rafetuk jikko akuk nite, di ko waxee ci làmmeñ wu ñu xam, wu leer, woo xam ne ñoom da leen mën a dugg, wax leen solo su mu am. Discours bu mu yam ci nañuy liggéey, nañuy joxe diine, ma nañuy joxe addiya, nañuy xidma, yooyu yëpp baax na. Waaye itam nañ am jikko yu baax, nañ am jikko yu rafet, nañ jub, nañ yaru, nañ am ay teggin, nañuy wormaal mag, nañuy wormaal kilifa. Yooyu mat a jàngal gone yi la, ndax bari na njariñ lool, ndax Yàlla daa bari la biir bindee fi njaboot yu nekk ci. Saa yu génne da nga dee ak nit koo xam ni bu la nee waaw góor rek nga defaru àddina ak alaxira, te mi ngi ci biir nit ñi. Waaye da nga gis ko ne boo ko yàqalee dara lu tuutee tuuti ba mu xeelu la, kenn dut la mën defar, te loolu mi ngi ci biir nit ñi, kenn du leen xamee. Bokk na ca ñu gën a dëgëral nag association yi ñuy jàngale daara yi. Wax naa ko léegi, Sëñ Muntaxa, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, loolu fi yàggal fanam. Yii yëpp ci loolu la, mooy lii sëñ bi seen ñoom def daara yi, lii sëñ Amsatu ñoom def ak kilifa yëpp yi ñuy def ci di ko taxawal yëpp ci loolu la dugg. Gën a dëgëral daara yi, barabu jàngukaay yi, fexe ba la fa war népp lépp ne fa, ñu bañ a yam ci mokk Alxuraan, ñuy wax Alxuraan, waaye di jàng xam-xam, xam-xam yëpp nag, xam-xam adduna yi bokk xam-xam yi métier yi, waaye lépp nag ñu leen koy jàngal ci jikko yi rafet akum jub. Boo gisee adduna bi jafe mooy njàngaleem mii fi ne, moo njàngaleem tubaab moom dañuy jàngal nit ñi xam-xam, waaye duñu leen jàngal jikko. Moo tax détournement, buñ la naa léegi milliards yi sàcc, milliard am milliard ni mu baree, ñun la diw sàcc na 20 milliards la 30 milliards, wala am li milliard maanaam, te bi mu koy def am na 40 at ba 50 at, wala lu mu dee milliard bi, xam nga dañ koy ci jikko rek. Te xam na ne wa man yaxlul bi ma xala yati, bu la woon wa man yaxlul bi ma yati ma xala yawmal qiyaama, Yàlla ne na lu waay sàcc bis picc na ko delloosi. Loolu kum jiitu sa bopp xam nga ni moos doo détourné am milliard, am milliard loolu foo koy fay bu ëllëgee nu ko jëntee, ñu ni diw ay milliards la sàcc na bukk, kooku da nga xam ne kii dara ci yaru diine nekkul ci moom. Waaye war na itam jumtukaay ñuy jàngalee ñu yeesal ko ba mu dëppoog ni ko xamaa ni soxlaa, ni ko ndaw ñu soxlaa. Daa gis ñoo xam dañ bëgg a jàng waaye da leen di jafe. Bokk na ca li ñuy tudde bourse, ñu fexe ba muy am ci daara yi, ci barab yi. Daa gis ñoo xam ni dañuy jàng, dañuy jàng, waaye problème bi ñu am mooy lu ñu dimbandikoo, ndax bu fekkee da ngay jàng, saabu tëla, ndékki tëla, waxuma la looy jëndee téere wala fa ngay jàng day sar nga war a paas wala am yoo am na ñu bëri ak seen jàng mooy ay moyens. Boo gisee tubaab bi ñu réussir loolu moom, ñoom kuy jàng ko dañuy wutal bourse. Même formation métier yi fi ne war nañoo am ay atelier, bare bu jàng, surtout jàngkaayu métier bi. Boo xoolee gone yi fi ne métier yi ñuy ne daanaka duñ ci mën a réussir, dañuy mujj dem di ambulant wala ñu ne ci sareet yi wala yooyu ñi leen ci sikk. Métier yi boo ci nekkee daanaka ñi leen di yor ci ay patron ci atelier garage yi, fexe ba ñuy añ dong di leen di të. Léegi yow aw xew ñëw nga war a am ay sa yëf saabu sa yére, loolu duñ ko am. War nañoo créer ay daaray Alxuraan yu ñuy jànge xam-xam, di fa jànge, amee fay diplôme yoo xam ne dañuy mën a liggéey, mën a nekk ministre, mën a nekk. Waaye war nañu créer ay bërëbu jàngukaay métier, wax ne enseignement professionnel dafay nekk, gone yi mën a génn ci métier, waaye ñu leen joxe bourse yoo xam ne da nga dem ba nekk mag du tey ngay mën a jàng, di wéyal sam jàng te doon problème. Waaye lu fekk yooyu amul moom, jafe-jafe yi dañ koy wéy dund, mooy gone yi dañu teel a bàyyi njàng, métier dañ cey gaaw a génn, ne ci mbedd mi taxawaalu. Bu ko defee doo leen wax luñ gëm, ndax am na ko xam ne jafe-jafe yi mu nekk moom doo ko wax lu mu gëm. Gone gi dëkk ci koñ bi, Fi ne da bari yuy réere lool lool, am na kiñaan gu ne ci wala tàng xol gu ne ci ñoom, day mujj wëlbati ko ci société bi. Dañuy dëkk ci koñ, nit ne fa, maanaam ak kilifa ne fa, tabax këram ba mu rafet, yor oto bu rafet, ñoom ñu am ay jafe-jafe pour lu ñu lekk, dañuy defe ne yow yaa leen ko xañ, maanaam dañ lay xeen, dañ lay xeen. Fi ne boo demee quartier yi, fi ne bu njëkk gone yi ñu daa ay set setal nekk di liggéey, maanaam nangootuñ ko, parce que dañu jàpp ne borom alal ci koñ benn amuluñu leen njariñ. Te fekk na amaana kookee ñu defee ni mi ngi lu dul jeex, yorul dara, day débrouiller rek. Waaye nga wàcce ci kër gu ñu karo biti ak biti te day débrouiller rek. Waaye nga yor oto bu rafet di ko dawal, ci fekk day débrouiller rek, maanaam njël sax daanaka day taxale. Waaye ñoom duñ ko gëm. Ñoom jafe-jafe yi ñuy dund moom, ndax xëy war a ndékki, amoo ndékki, sa yaay mu wóor ne amu ndékki lu ma la joxal sa waay, nga war a dem jàngi, diggante bi amoo pa dox dox yenn yu sori yi wala ñibbisi, maanaam ay jafe-jafe boo ko dee dund, sab xol day mujj naqari, sab xel day mujj jaxasoo. Yooyu yëpp nag dañuy war saafara. Kon waaw, kon yooyu yenn la solution yi, yenn la solution yi. Yenn la solution yi mooy jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtu xarala yu bees yi nga xam ni ci la ñuy jàngalee, ci la ñuy ci wala ci la ñuy jàng, ci la ñuy roy, ci la ñuy jële. Faaw nag murid gi jéem koo occupé, nekk ci bu wér a wér a wér a wér, di ci def liñ ci bëgg a def ci anam yépp yañ koy defee nag, surtout ci wàllu image. Wàllu son sax avancé nañ ci, waaye wàllu image dañ cee tardé lool. Te inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Adduna boom bu yàgg la Yàlla noon son ak image moo ko yor, bu yàgg la ko xoon bi mu koy xamuñu ko, waaye bu yàgg la Alxuraan son ak image ñoo yor adduna bi. Nee na lépp ay maanaam responsable la. Faaw ñu investir ci wàllu son ak image, mooy defar yëf yi. Faaw ñu investir maanaam wala ñu waxtaan ak ndaw ñi, jéem a di jokkoo ak ñoom, di converser ak ñoom, di jéem a déggante ak ñoom ci li ñuy ne. Fi ne damay def kër gi ay maanaam day am dongo yalwaan ci buntu ba, ay gone yoo xam ak dañ fay nekk di football, di yàq, di yàq bërëb. Benn koo xam ne daa yore place sama kër dafa jaay, day naa yi ñëw léeg-léeg, xale yi dañ fay nekk di yàq jaxase fa. Waaye su ma ñëwee damay taxaw woo ci kenn mu ñëw, ma laaj ko noo tudd, mu wax, ma laaj ko lay jàngal, wax wax wax. Waaye boo waxtaanee ak ñoom, man leen waaw yéen fi ne ñu daal seen jëw lañu heure bi ñu heure, ma xool heure biñ ci la ñuy jànge, moo heure bi jotagul, ma xam ne ñoom li ñu wax dëgg la. Ma leen waaw maanaam est-ce que mu leen feneen fu ngeen mën a nekk di football lu buntu place bi? Xanaa xam ne lampe bii bu ngeen ko tojee fi ne da ngeen xañ borom. Waxtaan ak ñoom, waaye boo waxtaanee ñoom dañuy jekkee saa ñu dem, ñu dem seen yoon. Waaye fi ne soo ñëwee jóge leen foofu xët gàddak, dañuy dem ba fee taxaw ba nga dem ñu dellusiwaat. Fi mu ne boo bëggee noppali ci gone yi moom, deel waxtaan ak ñoom rek, maanaam di leen jéem a comprendre. Diw day guddee tëdd, bu ko ni sama buntu kër boo ko yëkkatee nag déedéet, waxtaan ak moom ba xam moom fan lay ne ak lan la fay def. Est-ce que foofu mënu fay dem bëccëg wala yeneen heure wala yooyu. Ak di leen occupé itam nag, di leen occupé ci dara luñ mën a ne, ndax am na ñoo xam dañ leen abandonné, maanaam kenn occupé luñ dara. Nit mënta toog di ngay defu dara, jàngoo, liggéeyoo, defoo dara, faaw nga taxawaalu. Kon di waxtaan ak ndaw ñi bokk na ci solution yi. Waaye discours diine bii, surtout discours murid gi itam, ñu fexe ba mu dëppoo ak réalité yi gone yi fi ñu toll, jéem a wax ak ñoom ci liñ toll. Maanaam li ñu wax mutaabaxatu kalaam li muqtada xaalil xitaab, seen xaalu xitaab faaw ñu jéem koo xam. Li ñuy wax ñu du ko dëppaleeg ñoom fañ toll. Du tee lañ leen wax dëgg lay doon, du tee lañ leen wax lu wér lay doon, du tee lañ wax lu am njariñ lay doon, waaye ñu waxee leen ko waxee boo xam ne ñoom daañ ca mën a jariñu, daañ ko mën a dégg. Su boobaa mën nañu leen jariñu bari. Waaye ca des mooy itam bërëbu jàngukaay yi ñu gën cee farlu, gën cee taxaw, moo xam njàngum xam-xam wala njàngum métier mi, accompagner leen ci, di leen ci dimbali ci ñu war def, ci lu ñu dimbali ko ba man koo def. Ndax tubaab yi kat ba ci njàngum fii boo demee université ko dem la ñuy may bourse fi mu ne nga jàng, parce que xam na ñi fi ne am na yu war ceew yoo xam ne buñ la joxul am ndimbal booy dimbali ko doo ko mën a boole jàng. Kon ci tënk, Day war ci kilifa yi ak ñi jiite murit gi, te du ñëpp dañuy bugg ci biir, ñu nekk ay royuwaay, ndax royuwaay itam bokk na ci liy dimbali gone yi. Dañoo war am ay royuwaay, ay royuwaay yu rafet, alxudwa alxasana dañ koo soxla lool, bokk na ci la jeexital ci ñoom. Bëkki dem maa ngi koy nettali ay xale yu ñëw ci sama kër, xale yoo xam ne dañ doon jàng ci sama daara bu yàgg, mën na am 20 at ci ginnaaw, ma nekk Ndakaar dama leen doon jàngal. Yàlla def jamono ñu ginnaaw Kazu Rajab bu ñëw fa ne dañoo formé benn kuréel boo xam daal ñoom ña jaaroon ca daara ja ñoo ko formé ab groupe WhatsApp di ci waxtaan ak ziarante. Keroog indi ab enveloppe ne ay addiya di ko joxe. Ma leen di wax ni nag maanaam daara ja li tax ma am ci réussite, li Sëñ Tuubaa wax ne ba muy sanc Tuubaa da koo sancoon ngir jaamu Yàlla kese kese. Man daara ja moo koy sanc, sëñ ci moom nguuru xaalis bi dara boobu damaa xam ne amul lu ma def loolu dong laa mën def, jàngal Alxuraan dong laa mënuma leen xawma leen, am naa jotam ma di ko def. Du kenn du fay, kenn du joxe dara, amul àll ba amul dara, nañ ñëw am daal na ngay ñëw. Ñi fay jàngee ko bàyyi boobu laa leen mujj xam, xamu fu ñu dëkk, xamu ci moom dara. Waaye fii nañu ci bëri diil siwaat nañ. Waaye man yéene bu sell ba ma ca amoon ak ndoxeenu sell wa ma leen di nettali leen, daa bis ñuy bër ma war a ñëw Tuubaa di bër si xaw ma ko xaw ma Tabaski. Benn xale am xale yi waxtaan seen biir naa ko waaw xam naa kon ba bis sàngam rek, kooku ne ko bis ba mën nañ fa bañ a daje di da ngaa xam luy xew. Mu ne ko ah bis sàngam kay faaw ñu dajewaat ci daara ji. Mu ne ko bu sëñ bi ñëwul nag, kooku ne mu ne sëñ baa fi ñëwee ba tey mosuma gis mu dinaa ñëw bis sàngam te ñëwut. Maanaam boo fekk na man loolu laa bëgg na su ma bërsee fii une semaine laay am, mais su ma leen ne bis sàngam dañuy weddi diiru 10 at jàngal naa ko, mosuma leen dañu weddi bis sàngam, weddi wuñ. Heure bi may war a ñëw muy 8 heures suba, même buy taw dinaa ñëw ci daara ji. Bu fekkee waxuma leen ne bu leen jàng sax nag daa xëy di taw, man dinaa ñëw ci daara ji, dinaa muura sa pare sa ñëw ci daara ji ba toog nga xam ne ko nag ma fekk. Même buñ jàngatu defuñ dara itam nga xam ne dara day bëgg a xew, duñu wàcc te heure wàcc bi jot midi jot. Lu tàng tàng loolu naa ci 3 heures ku ci ñëw da ma fekk moom. Maanaam heure yooyu dafa mujj jeexital ci ñoom ba fi mu ne gis naa ni gone yi fi ne ay mag lañ, waaye ku ci ne fa nga ne fi ne responsable nga, ñiy jiite ay daayira, ñiy jiite ay yëf yu baree bari, ay responsable lañ. Kon li ñu alxudwatul xasana mooy roy, waaye dafa baax lool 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 lool, te nit ki mu ko tàmbalee nekk ci biir kër yi, ci waajur yi, waaye ci kilifa yi itam, surtout kilifa diine yi nga xam dañuy génn ci réseaux sociaux yi, gone yi di leen gis, war nañoo nekk ay modèle ci li ñuy jàngale, di doon loo xam ne dafa dëppoog li sëriñ bi jàngale. Waxuñu rek nga xam ne sa gone yii am nañ muyool jëm ci nangam, ndax gone dañu am seen muyooli bopp yoo xam ne seen Yàlla leen tën moo leen bindee la noonu, déet doo leen ci topp. Waaye da ngay fee li sëñ bi jàngale, ni bëggoon nit ñi mel, ni bëggoon murid ñi mel, yow nga mel noona ngir ñu mën la cee roy. Suba day bari njariñ lool ca colka ga, ca déguisement ya, ca waxin ya, ca ya ngay def yëpp. Mbax la sax am na ñoo xam ne moom dañuy jël fa gone yi jéng jëm rek, ñu jéng jëm fa pour bëgg leen a canaliser. Loolu la taxul ñuy wax. Li ñu wax mooy nga seet li sëriñ bi jàngale, mabaadi yooyu, al ilmu wal ibadatu wal kasbul xalaal wal xidma wal mubaayaa wal adabul mardi, yooyu ngay jéem a tàndale def ko sa ba mën a fis ba jeexital ci ndaw ñi, buñ la royee mën a nekk ci njub, mën a nekk ay murid sadiq. Loolu nag daa war ñëpp, waaye rawatina ci kilifa yi ñi jiite, ñu nekk ay royuwaay ci ndaw ñi, ci takkook njàngaleem sëriñ bi, waaye di leen ci soññ, waaye di ci bokk ak ñoom, di ci dund lu baax, ngay ànd def ak ñoom lu baax, ñu di la gis. Mboolem activité sociale yi ñuy def nga di ko def. Kilifa yi war nañoo bu weesoo yii ñuy organiser nii, yii yu baax la, organiser ay jalasaan yu mel nii, waaye togg ay ndogu di dimbalee ci daara yi, quartier ba nga ne ngay dimbali nit ñi, jekki-jekki dara teraa nga ñëw fa xéewal nga séddale ko nit ñi, maanaam yëpp da jeexital. Yooyu kilifa war nañ koo jeexital ba di ko bàyyi ci nit ñi, di takkook ñoom. Li ngeen Sëñ Saliou daan defar takkoo, maanaam Sëñ Tuubaa mas naa ma wax ñu ko defar takkoo te talatuma ko. Nit ñi faaw ngay jéem a takkoo nit ñi ngay defar moom, di nekk ak ñoom, ñu lay gis, di xam ci li ngay dund, même bu ñu la gis tam ñu lay dégg, di dégg, di xam yow ci loo nekk, pour ñu mën koo roy ñoom itam, ndax loolu mën di jëriñ. Kon day mel ni Defe naa li wax waxtu bëri, defe naa du ñàkk bokk yoo xam ni daañ def ay taxliq ci waxtaan du ko sëñ Basiru bi di sunu di kilifa ko baax, moom itam wax daal di sunu rakk ji baax, jàmbar lool ci waar wi. Li am solo daal mooy li ñu seetlu mooy ndaw ñi moom mu ñooy ñi nga xam ne ñooy kenuk société bi, ñooy kenuk mu ndax li waxkat yi naan wan ma sandawi réew ma wan la nu sama réew di mel ëllëg. Dañoo war a investir ndaw lépp ñoo koy mujje. Lii nu yor nii ci ñoom la jëm, mu neex nu mu naqari nu. Dañuy xëy rek gis ni la nga def say doom a nga koy def. Sunuy baay dañoo jekk-jekk gis ni ñoom lañ daa def noo ngi koy def, waaye dañoo jekk gis sunuy doom lañ daa def ñoom ñoo koy def. Kon dañ leen a war a waajal. Marxala bu am solo lool la muy waxambaane yi, bañ leen a bàyyi ñuy ngoyaay di taxawaayu, war a investir ci ñoom, waaye mu bañ a investir boo xam nag ay dërëm ay weccat yu ñuy indi dong lay doon. Ñooñu weesu nañ foofu. Dañ leen a war a waajal ngir ëllëg leneen leneen ngir leneen xaj na ci ñoom, mën nañ ko. Kenn ku ne ay mahaaraat ay yejam ñu fex ba ci ñoom. Waaye yooyu yi nga xam ne moo ñu ciy dimbali, li nga xam ne moo leen di yàq nu bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ne mënuñ ci dara moom mondialisation kenn mënu ci dara. Adduna moom benn àdduna la, ñëpp a yëg la fay penk sow, ñëpp ko yëgandoo benn yoon, ñëpp ko gisandoo benn yoon. Nu fexe ba ñu itam ya nga xam ne moo waral yooyee muy jumtukaay ñu ne ca biir, nu itam li nu yor nu di ko wane ñëpp di ko gis. Marchandise mu baax ba marchandise mu boo xoolee Sëñ Tuubaa fii ma bii maaka sax man Sëñ Tuubaa am njaayam du lam. Produit bu am solo la, produit bu am solo foo ko teg ñu xemem ko. Boo demee États-Unis d'Amérique, Europe, xanaa léegi sax bi gone yi commencé mën li ñu, waaye bu njëkk murid dañ fa yaatu woon lool lool ndax seen melokaan, générosité ba tab ga seen màggali bu ñëwee yow dañ lay yërëm. Dañ ko xam da ngay da lay luye kër, da lay luye néeg nga di ko fay appartement, maanaam du la may dara, du la sarax dara, du la may courant, du la may dara. Yow nga amuk cant, maanaam am wala dara nga di xelli kafe di ko jox yow, maanaam yaa xam nga moom mi ngi lay yërëm fi ne dafa ñëw da nga yow boo saa yoo xelli kafe xellil ko, soo amee teraanga jox maanaam yooyu da lay mujj travail bu mujj dañu waaw kii moom lu ko jot wala kaani wi amul dara, maa ko luy amul lu ma fay, maanaam ba noppi man du ma ko may mu lekk, du ma ko may mu naan, moom mu wëlbati ko saa yu ñëwee jënd benn affaire ñëw may ma. Ci lañ mujj ni ñii daal maanaam dafa bari lu mu ubbi foofa yu mu def, maanaam yooyu jikko yi dafa bari yu mu def yoo xam ne leen faa yaatal yaat, donte gone yaa ngi sax commencé di ko yàq léegi, waaye lañ leen xamoon mooy ak njàmbaar, liggéey, lu di jubadi, lu di mpox, lu di caaxaan duñ ko jege, duñu dem baal, duñu amuti boîte de nuit, amuñ seen yoon nekkul ci yooyu, xamuñu ko ab waykat, xamuñ kenn. Li ñu xam xëy liggéey, lu ñu am fas denc, bu ñu génnee seen at li ci dundal seen njaboot seen bopp, loolu ñu xamoon. Loolu nag dañ leen ca war dimbali mu sax ci ndaw ñi. Yoo koy def nag mooy di leen wan woon woowu ak yooyu, wax leen dund googu moom dong moo fi nekk ba tey, moom dong moo fi ne. Li feek ñi koy dund ñi ngi koy dund di réussir, waaye saa yu nekkee ci leen tam leen fekk leen ci. Moom la xam naa kon ak war nañ fi yëkkate jotaay bi. Ñuy doglu ngànt bu baax nag ci jotaay bi ni mu demee, yeex gee ñëw ak tam ñàkk a waajal gi, ndax bëkk dem rek suñu Muxtaar Sekk woo wax nu barab bi daal la am liggéey bu ñu fa war a def, ay bokk doon sàkku ay jotaay. Ginnaaw bi ñu noon ca ju ñetteel ja man ko wax dama ne xëy nañ ko mën a waajal, waaye ginnaaw bi mënuñu ko ju njëkk jëla. Man ko daal ñun ni ñuy doxee ci waar bi moom suñu bés mi xam ne ko moom falug yaa fi sës rek, saa ñu demee daal ba kenn nërta dem moom mu nana neen moom daañ dem lu ñu fa ne baax na wax moom daal neenal ko bopp naa xalaat moom liggéey bu toll naa daal ñu yëkkati ko ñu naa amuñ ko fa dem, loolu xel nag waru koo nangu. Moom nu mën di dem rek xam naa dana metti, waaye moom faaw dañ fa jéem a te wéttal teg bokk ya. Ah, su ko defee jot na weccate, su ko defee kon mooy daanaka jotaay bi démb lañ ko waajal ndax ci lañ doog ci ñëw gi. Waaye ñu ngi sant baax di leen ndokkeel baax ci li di ko rafet lu baax. Yiwu baree ngi ci nag, njariñ lu baree ngi ci lii Sëñ Tuubaa bëggan, bu leen ko xeeb. Sëñ Tuubaa qualité, maanaam diine qualité la, waaye du quantité. Kii su bëggoon barab bi fees am na nu muy def dana fees dell. Su bàyyi woon gone yi fi ñuy taasoo ka am na nu ñuy waxee sax doo ko mën a génn ci murit gi, waaye du tee am na nu mu doon def bu ko neexee barab fees dell. Loolu jëfewut, waaye nag est-ce que loola mooy mbir mi? Kon diine kam yëpp solo, naw yëpp moom solo. Walakin aksara naasi wala aksaruhum joo gis rek Yàlla gërëmut la ca topp. Majorité Yàlla soxlawu ko, majorité li ñu am majorité qualitative Yàlla soxla moom soxla mooy minorité quantitative, maanaam majorité quantitative Yàlla soxla, majorité qualitative non, minorité mbooloo mu tuuti Te ne ci li ñu war a ne la ñuy def sell, ku fa jóge jariñu, loolu rek moom lañu soxla. Waaye barab ba fees dell, mbooloo ma baree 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 bari, xiiroo baag, jëwante baag, yàqalante baag, te yooyu laa la fa mbooloo bari rek daal di xëccoo ŋaayoog xëccooy dara jaag, daanaka bara yi ba loolu ko yàq léegi, daanaka dara niitu fa. Ba mbooloo ma baree fees dell, ay njariñ yu teew am, xëccoo daraja yam, xëccoo baat yi am, daa mujj daanaka rek diina niitu fa, Yàlla niitu fa. Te sëñ bi moom loolu fu mu jógee jógee na fa. Nee naa am na mag mu sañoon ni ko man de Mbàkke ba Yàlla yonent bi wéy ko, man ko ba wéy ma itam, ba wéy ma wéy ma it. Nee na bu Yàlla wéy yonent bi loo fay def? Fu Alxuraan neetul, lislaam neetul fa, Yàlla fi yonent bi, suñu tubaab fa jóge na fa bu yàgg, du fa ne. Kon ñaa ngi sant baax bokk ci teewlu gi, di jéglu baax doglu ngaan. Sëñ Bassirou, jërë ngeen jëf ci taxawaay, Yàlla kat na leen, Yàlla na Yàlla gën a dundal ba Yàlla gën a naatal weeru koor ni ci génn duggee bi salaam, Yàlla na ko eggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te sunu borom may nu kattan màng ko, waaye may nu ñu taxaw ko, waaye mu nangul na ko, waaye lu ñu ci def ci rëcc itam mu jéggal nu ko, teew na ko ay déwén déwén déwén. Mag ñi nga xam ne ñoo fàggu lii itam, tàmbalee ko Sëñ Tuubaa mi sanc dëkk bi ak njabootam gu baax googu fi ne, ak ba ñii leen fi wootu, seen njaboot yii fi wutu di taxawal barab yii di dundal, mu jëwuñ pisam mu réer. Yàlla leen Yàlla fayal, Yàlla leen Yàlla fayal. Kon ñu wàcc foofu sunu kàddu rek di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah.